Ak sunu fu mu ko waxee. Léegi nag Yàlla daf maa dimbale, ma teg benn vidéo waxeen seen kilifa dafa toog dajale ak mbooloo mu bëri ay xale, di leen jox pas-pas boobu. Xale yi bu ñu fa génnee rek ci salle bi, automatiquement dañuy commencé appliquer leçon bi. Ñoom ñëpp daal di commencé xoola xoola gaññi seen kanam, gaññi gaññi, ndax Sénégal foo tourné sofiyanke, ñoom ñëpp ci commencé génn rek di gaññi di gaññi. Boo leen gisee da ngay foog ne dañ leen raye seen taw. Lan la ndekete du ma tudd nekk kilifa ga moo leen wax loolu. Waaye léegi nag, ngir Yàlla jàppale ma, jàppale kilifa gi. Fan la Yàlla waxee ci Alxuraan wala yonent bi ci xadis yi, boo jàkkaarloo nitu bidaa nga daal di muuñ rek, woyofal nga Alxuraan? Dimbale ma ci.
Ousmane, Ousmane, man li nga may laaj aw ma si xam-xam. Ay Ousmane, ñaata yoon laa la koy wax? Sama bopp baa ngi riir sax.
Say mbokk, xoolal ma nekk ci mbedd, am na say mbokk ci suuf ku xam ku ci am xam-xam boobu.
Sama mbokk suñu ñëwee tey, xam naa lu lay tontu doo si d'accord. Moo tax am na ñoo xam ne jarul xuus fekkee dinañ indi lu xam.
Non, tontu bi kay léegi na xoolal, bu ñu nee Fatou va au marché kay, Fatou va au marché, c'est une phrase simple. Kooku kay jarul wax ju bëri, li mu wax wax ji leer la. Damaa bëgg ngeen aaya baa ngi nii, xoolal ah.
Nit su yëgoon fii jàng Alxuraan ak sunna, jàng Alxuraan am bon xam ñëw ak yow si kees yi, doo si d'accord ak moom. Kon nag Ousmane,
Xam ngeen yéen du ngeen tawil, baal ma yéen, baal ma, non dafay yomb. Xam nga yéen lu tax waxtaan ak yéen dafay yem. Yéen au sens propre rek ngeen di wax, yéen doo ngeen taawil Alxuraan. Bu Yàlla ne am naa loxo, da ngeen naan am na loxo, moo ko wax, pare nañ ci. Comme au sens propre ngeen di jëlee phrase yi.
Est-ce que Yàlla du nga koy tawle ay mbir borom bi?
Waaw, moom laa la wax, déggoo la ma wax, dama ni ba tey man maa yow ñoo bokk lu ñuy wax, dama ni. Waaw, déglu ma, man dugguma ci buntu boobu de, dama lay jox exemple. Dama ni yéen seen pas-pas mooy yéen du ngeen taawil. Kon war naa mën a leer, da nga naan aaya Alxuraan moo wax ni boo jàkkaarloo nitu bi daa muuñ, waaye fal nga Alxuraan, parce que yéen au premier.
Waaw, léegi xaaral, xaaral ma laaj la yow, xaaral ma laaj la si sa jëmm ji. Ousmane, yow nitu bidaa nga, yow nitu bidaa nga yow.
Booy lim, xool lim, léegi dama lay laaj.
Dama ne la yow, est-ce que nitu bidaa nga? Est-ce que nitu bidaa nga?
Waaw, Tey waaw, dama lay tontu, dama lay tontu, dama lay tontu. Ah, jaare nañ ko. Dama ne booy lim nitu bidaa yi, na nga jiital Seydina Omar. Moo ni woon lii bidaa bu rafet la. Ñëpp dégg nañ wax phrase am bu célèbre boobu. Moom ci boppam nee lii bidaa bu rafet la.
Yow sa bopp laa laaj, yow sa bopp.
Waaw, Seydina Omar bu duggee kay fu mu dem man fa laay dem. Man la waaw, da waaye nag da nga dul dégg jat nag yow. Dama ne Seydina Omar fu mu dégg jat nag yow. Dama ne Seydina Omar du nitu bidaa. Est-ce que xam nga Ibnu Taymiya moom it nitu bidaa la? Wuy ma, xam nga Ibnu Taymiya moom it xaaj na bidaa ñett.
Loolu wax.
Mais xam nga ni Seydina Omar aussi wax na ni bidaa bu rafet am na. Xam nga loolu?
Seydina kan?
Omar, Seydina Omar, ñaareelu xalifa.
Mais yow, kan mooy Omar? Kan mooy Omar? Kan mooy Omar si diine ji?
Omar mooy ñaareelu xalifa yonent bi, ñaareelu xalifa l'islam.
Omar, incha Allah.
Waxuma la loolu, moom moo ko wax. Waaye yéen da ngeen a gën a dégg Seydina Omar. Mais man li man daal man jaaxle naa ci yéen naam leen arab.
Lu mu def si diine Omar lu mu def
Waaw, non, mais moom moo waxoon ni lii bidaa bu rafet la. Mbàkke, jël leen, jël leen.
Omar lu mu def si diine Du koy jël. Loolu kay bañu nu ko. Omar lu mu def si diine du koy jël.
Plus que ça, toi aussi. Plus que ça. Maanaam déglu ma la wax, Ousmane, yéen vous êtes des gens yoo xam ne da ngeen di bàyyi boo xam ne ngeen xam ji nga booy yi ni ma leen di expliquer, ñii xam-xam ñoru leen, soxla wu ñoo xam li leer leerul, ils ont déjà quelque chose en tête.
Yow xam-xam ñor na
Bu ñuy waxtaan ak yéen, waxuñu nee leen booy. Man wax naa li ma leen di wax, man dama leen ne ku am loo mel en personne.
Waaye ay dara mu jeex.
Seen mafia boobu noonu bañ ñoo tànkal. Ñii xam-xam ñoru leen. Da ngeen xam la ñii xam-xam ñoru leen.
Instant bi ñoom
xam-xam ñoru leen, wax ju leer jooju ñoru leen. Ñii dañoo yéeg juste ñëw si dem ci pour wax loo xam ne moo nekk seen xol. Jaruñoo débat. Barki maam si jaruñoo débat. Ma li mu la dafa leer. Lii ngeen di wax si sëriñ si di saboté di saaga naan ay yéeféer ngeen, ay bokka sangam sangam, dama leen ne lii ngeen di wax yëpp, man li ma gëm mooy nit man lépp looy wax sa biir xol boo jàkkaarloo te ak comme te jàkkaarloo da nga ko naan carrément sangam sangam sangam. Moo tax may leen li ngeen di wax ni yëpp, koo xam ne am nga fitu jàkkaarloo benn murit ne ko Sëñ Tuubaa sangam sangam sangam, jël ma PV ñu ne man damay menacé. Man leen man I don't care about, I don't care about. Man ku ma am fit jël ma PV jàkkaarloo nga ma carrément yéeféer nga wala nangam Sëñ Tuubaa, loolu laa gëm. Man ma xam ne yow mi li ngay woote dëgg la si yow. Mais sangam yaa si ginnaaw fii kii di wax soo dof yi nii soo na ko si.
Salaamaaleykum, siyaar naa leen. Wax ji bu fa mu terminé mooy leen, par exemple yow yaa ngi woote sunna.
Ba leen wax naa leen ko sànq ci njëlbéenu wax nga.
Dañoo toll phase boo xam ne nekkuñu fi di menaçante ak nangam nangam. Arrêtez vos délires, s'il vous plaît. Ku fi ñëw di indi leneen, nañ ko déglu li muy indi. Tu vois, ñun dañoo ñëw pour sensibiliser, yee nit ñi, ñi réer ñu comprendre ñii ñooy ñan, ban gëm-gëm lañu yor. Nekkatuñu fi léegi ñàppal dëggal nangam de menace kërëb kërëb. Non, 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 mbir yi dafa changé. Encore une fois ma leeralaat leen ko, mbir yi dafa changé bu baax, te duñ nekk ci dëgg di wàcc yoon bi. Nit ki boo nekkee ci lu leer nag, da ngay fexe di góorgóorlu ci loolee. Ci yoon lañ nekk, bu ñu wàcc yoon bi, bés bu ñu wàccee ci yoon nag, boobaa bu ñu yoon tegee loxo, bu kenn ñëw di jabatu, ah, di kenn di wax leneen. Il faut que ça soit clair. Ku bëgg nag mun nga taal sa live, nga def ay mbir wala nga dugg ci ay affaire menacante. Man digaluma ko kenn, te du fii la ñuy régler defee règlement de compte. Nekk leen ay nit. Yii amul benn njëriñ, daan nañ ko fi def, di ko fi def, ay nit di ko defante nangam, suite bi gis nañ ko. Ay gis koo xam day nekk ci ginnaaw téléphone di wax lu muy wax, te fekk na mu ngi aja jag ba bokkuñu sax fuñ ne. Donc xiitu ba sonn la rek, siitu toog jàpp sa ñaawar mu jeex. Ñi nga xam ne nag ñu ngi def lu bon, ñu gën leen a xàmmee te bokk ci ponkal yi, ñooñu ñu ngi fexe yoon teg leen loxo, te ñu ngi koy topp benn par benn. Respect bi dafay continuer. Lii lañ leen yàgg a woo, mooy nañu respecté suñu ay kilifa, bañ di jël ay kàddu ñaaw di ko jëmale ci nit ñi. Te ba jàpp yi commencé am, gis nga leen fu mu ne ñu ngi changé programme, ñu ngi tumuranke lañ daan def di ko def, di taal live, di wax suba ba ngoon, di taf mag ñi, di saaga, di def lu bon. Gisoo fan yi kenn taalut. Kon nag du ñu nekk ci yoon, ñu maanaam yoon di àtte, ñu bëgg a def leneen lu jiwoog yoon. Loolu dafay mel ni yoon dafa ànd ak ñun ci li ñu nekk, seede Yàlla, te demeewul noonu. Nañ ci boole maandut ak normal, bàyyi oto yàq yi ñuy dugg fii. Lu ngeen fi def ñun amul lu ngeen fi deful loo xam ne ñun defuñu ko fi, déedéet. Ñi nga xam ne nag dañoo repp ne ci yëf yi yàqu, oto yi yàqu yi, nañ leen seetaan xool sëñ fu ñuy mujjee. Gars yi ñu ngi fi de, wax naa leen, dama koy répété waat encore une fois, wax ma ko ngir ragalloo kenn wala xëbal kenn nangam. Wallahi lesi war naa ko ci Yàlla, du question damay xëbal nit wala damay merloo nit wala nangam nangam. Non, du foofu. Ñu ngi ci yoon, ñu ngi fii ci réseau di surveiller, parce que doo ñëw jël benn affaire jox leen ko, ñu toog noonu jékki-jékki rek àttewoo ci loolu. Déedéet, dañuy ñëw gisal seen bopp, dañuy wër ci réseau yi di xool, ñu ngi vérifier am lu leer. Bu ko defee nag procureur ci boppam, moom ci boppam dana wër wala mu yónnee ñi dem xoolal ko, ñu abonné ci compte yi di xool ku ci nekk sa comportement. Dañ lay topp nag pendant des années ou des mois di xool li ngay def. Léegi ku jàpp na nag yaa ngi ci ginnaaw écran bi, rëcc nga, mucc nga, yaa ngi nax sa bopp lourdement. Rëccoo de, ci ñaari wet yëpp la, muy suufiyanke beeg wahabis beeg kum ci mënti doon. Liñ leen yàgg woo mooy nañu bàyyi di saaga kilifa diine ak di sosal nit ñi nga xamante ne jotoo ñoo ñoom dara. Li ñuy def du Alxuraan, sunna, du dara, di jël bind yi di ko firé selon nu mu leen neexee. Alpha Ba, est-ce que gisee na ngeen ko fan yi mu taal live? Te pourtant moo doon ëpp làmmiñ, nee na day def propagande it, heure bu xëy dina taal live di wax ba joxe rendez-vous ne samedi dinaa dajji na nangam nangam, parce que xam na nekkul ci dëgg, nekkul ci yoon, mu ngi gën a dugal ay mbokkam. Te yéen ñiy yéeg ci live yooyee, ñu xàmmee leen ci même jotaay, même clan bi ngeen bokk, beneen live bi ngeen yéeg, xamal na ñu ngi leen topp. Ëllëg bu leen yoon tegee leex, du ngeen ci niyee dara, même ba ci commentaire du ngeen am leen lu ngeen weddi, parce que preuve yi ñoom dañ ko yor di leen gis ngeen yéeg di wax, di propagande, di def seeni mbir. Bu leen jàpp ne ñee dañuy ñëw jox leen de ñu téye loolu de, dañuy dem gëstu, parce que yoon la, dañuy dem gëstu ji, dañuy dem xool di gis. Masek li ko gën a dugal fenn ci la bokk, maanaam wax lu dul dëgg ci ay vidéo yi ngeen jël fii di propagande dem proposer ko ñee. Tey dama leen wax li xew. Xam nga maa ngi leen doon wax live yi ñaar la, am na benn boo xamante am na nit kuy saagante ak moom, mu toog, maanaam mu noon gars yi na ko wàccee ko, wàccee ko, waa kat duñ la seetaan, duñ la seetaan ngay wàcc, ngay kii di la saaga naa mu ne noo bàyyi leen ko fi, daa am lu ma soxla. Mu bàyyi fa kooku di saagante ak moom ba mu pare mu wàccee ko. Keneen ku mu ne na keneen yéegaat ñëw saaga, parce que boobu am na lu mu bëggoon. Te yoon boo ko fenee rek am nga problème.
Ba ñu demee tam xool ne fen na, ñu xoolaat téléphone am, gisaat lu gën a pire loolee. Donc il faut que ça soit clair. Beneen bi ci topp, kii nga xamante ne mooy Ismaïla Diallo, kii en 2014 yoon mosoon na ko teg loxo ci wàll yi à propos yu dégueulasse yu dégueulasse yooyu. Donc cette fois-ci bu ñëwaatee, newul dañ koy jël nii bàyyi ko nii rek, après ñëw wax nii tuuti nii bàyyi. Non, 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 kii bosam moo gën a garaaw sax bu Masseck, pour mu leer ci bopp nit ñi. Bosam moo gën a garaaw Masseck. Masseck sax mun naa teel a génn, mais kii buñ ko àttee ci yoon, génnam dootul yomb. Xaw ma ndax comprendre ngeen conséquence bi, parce que moom en 2014 dañ ko inculpé ci mbir yooyu, dafa bokkoon ci affaire yooyu noonu nga xam ne ci wàllum territoire yu mel noonu, loolu lañ ko wooyoon ba ñu jàppoon ko. Voyez, léegi bañ ko jàppee ba ko di ko néganigum. Comprendre ngeen, baal leen ma, tout temps ki laa doon wax, xaaral ma déplacé mën a wax ak yéen normal quoi, parce que dama doon kii tuuti, moo taxoon sànq ba léegi mënu moon ubbi sama micro quoi, mais xaw na ma féex. Gars yi foog ñu comprendre que ni lii mbir mu doy waar la, c'est pas du bluff, du caaxaan. Ñoom ñi nga xam ne nag xamuñu yoon, moo tax ñu nekk fii di def seen yi affaires yi, seen affaire yi clown fii, di tëb di daal di xatraay, di def ay affaire, di def seen propagande. Lan moo tax Alpha génnul def propagande? Te pourtant dafa génn saa ci saa si Masseck ba mu kii xamoon na leneen li xew, li nga xamante ne nu mu tuddati, Ismaïla Diallo dañ ko war a convoqué, te jour boobu ba ñuy jëli Masseck, moom mi dañ ko waroon jëli, te convocation ñoom ñëpp la, ñoom ñaar ñi ñëpp lañu boole woon jox leen ko. Mais ñu ngi doon préparer Ismaïla Diallo avocat, en même temps ñu koy joxe ay consignes ne ko portel malade, defal nangam nangam. Moom conculé, mu toog ba certain temps doog a déplacé ne waa léegi wér na, ànd ak avocat am dem. Tu penses que gars yi dañuy toog foofu di seetaan? Donc gars yi foog ñu yeewu. Fu mu ne nii li nga gis ni wahabis yi di tëb di dal nii yëpp, comprendre nañ seen stratégie, te loolu duñu leen ko may. Li ñu bëggoon mooy nañu bàyyi di saaga kilifa diine ak wax yi ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy wax, di jël mbind mi di traduire selon ñoom nu mu leen neexee, di ci réeral ay nit, bëgg a taal réew mi. Te kii da di waajoo xam ne waaju doy waar la. Maa ngi ak ay vidéo yi nga xamante ne heure bu benn booy ne bàyyi na, da ngay gis day xataraay jour bu day mel ni ku jëfaru. Booy yi saaga yëpp mooy seen papa. Ñii di ko tuddoo doomu kii, maay doomu nangam, kii naan ko taawu nangam, taawu nangam, maanaam ci ñëpp ci même gang bi la bokk, ay gangsters yi daje. Vous pensez que lii maanaam docteur Lo dina leen appuyer ci loolu? Bés bu leen appuyer moom dilam dina yàqu. Bés bu duggee ci programme yi ba àgg ci docteur Lo, mun a day ñëw di plainte nit wala di def affaire boobaa, moom li mu doon bañ pendant des années ngir bañ cee wax régler problème bi, boobaa lay affaire am di régler wu nag ba faw. Fii la problème yi di jeexee ba faw. Da ngeen jàpp ne yéen lii ngeen nekk, docteur Lo dafa nekk ak yéen ci yii quoi, maanaam docteur Lo di bëgg a def benn université am, di créer ay business am, yéen ngeen nekk fi di def yi fi dof nii. Ci affaire yooyu da ngeen jàpp ne da ca nekk affaire Omar Sall yooyu noonu. C'est un gars très intelligent. Yéen béti yéen fi nekk di rey seen bopp, di jëli ay marto yu xomaat ak ay daaj ji nangam, ay kërëb kërëb. Dof nag mënut a weesu ki ngay topp, topp la sax, lijjantiw la, xalaatul sax li ngay def. Boo nekkee ci tool tool lijjanti ko, ngeen nekk fi di dugg ci oto yi yàqu yi. Nañ dem rek, di ngeen jeex benn par benn, benn par benn. Li ci gën a bon nag mooy kuy taal caméra wala nit ñi xàmmee kàddoom ci lu bon. Da ngay jàpp ne nag yow rëcc nga, yaa ngi ci sécurité parce que yaa ngi ci ginnaaw téléphone. Am na parce que yaa ngi ci ginnaaw téléphone, am na parce que yaa ngi ci ginnaaw téléphone, am na saaga sa sëriñ. Moom moo nekkoon ci wetu Masseck di ko appuyer ci ñaawteef yooyu mu doon def. Jour ba may ñëw foofu di ko défier, moom moo ko doon appuyer na ko noo iyaal ak nangam, te moom ku mu àndal mu am defet. Al Amin boobu bu yóbbu ngeen xoolaat ko de, sobee la ci yéen. Lamine Diouf la tudd.
Sobe la ci yéen. Paa bu ñàkk fayda boobu, guddeeg bëccëg mu ngi ci live bi ak ku ñuy wax MB. Ñii ñëpp ñu ngi noonu, te ku ñu àndal mu am defet. Du ngeen xoolaat seen bopp te nekk nit? Mais fii ngeen di nekk di yokk seen bopp problème rek, di wër di tooñ, di def ay mbir, di def ay fen. Ñu xam ne ñii ay nit ñu arrogant lañ, du xam-xam, du dara, du diine moo leen ñor, lu dul c'est du banditisme ak wane sa mbokkum jullit, maa la gën a xamadi, maa la gën a réew, maanaam mun naa def lu lay métti. Lii mooy diine l'islam. Yéenoo ñu fi kenn mu am lu ko métti ay prison nanga, mais c'est juste que dañu bëgg ngeen maandu ci nit ñi, bàyyi tooñ. Tooñ baaxul. Li gën a bon doomaa, li gën a bon ci jullit bi, maanaam nga jël ko ne ko bokkaale, yéefar nga nangam wala biddaa, ci koo xam ne nekkul ci yooyu yëpp. Nee na nekkuma ci loolu, nga ne par force loolu nga nekk. Loolu du tooñ? Ba pare di continuer di véhiculer message boobu. Mu ne la bàyyi leen li ngeen may wax, nekkuma ko, baleen ma. Nga ne déedéet, doo ko ba, par force da nga koy nekk te safara nga jëm. Lu mu bëgg a def ci jaamu Yàlla ci lu baax, nga ne ko déedéet, bu ko def, nga koy tayalloo. Lu mu def nga xeebloo ko ko. Baaxul, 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 baaxul. Kooku fu muy mujj? Day génn ci l'islam. Parce que yéen yokku leen xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam, da ngeen koy wàññi actuellement. Yéen seen mbir yi ci la commencé, ay kimit génn, ay coranis ak yooyu yëpp ci yéen ci la commencé, parce que yi ngeen def jëf yi ñaaw yi, yàq fi ay dund nit, dem ñoo xam ne dañ doon jaamu Yàlla, mujj gi ñu tayal ci bàyyi loolu, jékki-jékki bàyyi wàllum wahabis. Léegi dañuy dem mujj gi faf dañuy tayal jaamu Yàlla, dootuñu xamante ban moo ci normal, parce que yi ñuy dégg seen bopp suba xaar yi ñooy bëri. Te li ko waral mooy affaire parparloo. Ni ngay gis ñoo xam dañuy jàng xam-xam, ñëw di réeral nit ñi gratuitement, di xëy di jël seen bagage rek, ñu koy tonni rek, di tonni ba kañ? En fin de compte, li ngeen wàccee ci mbedd mi, li ngeen day, na ngeen ko jël tonnil ko seen bopp. Respect amu leen ko ci nit, xam-xam du ngeen ko waxee, du ngeen ko doxee. Tout le temps ay ñaawteef, ay yu bon rek. Fan yi gis ngeen ko avant yi di xew, am na benn xale bu jigéen boo xam ne mu ngi noonu. Ñaati jigéen ngeen jël di yàq seen àdduna ci ay affaire, ay seeni plaisir bopp, ay menaces. Booy jigéen yu bëri yi leen di topp, mujj gi dañu am problème cerveau, dañu am problème dépression la ñu am. Billahi wallahi lazim, bu ñu doon teg audio xale jigéen yi nga xam ne boo leen gisee dañuy tàllaay, dañu am dépression à cause de yéen. Dañu dem ba dañuy déprimé wu, di leen chantage, di def ay mbir. Koo xam ne yaa ko waroon jàppale, consoler ko, daf la toppee ngir jàpp ne maanaam l'islam bi muy wër, li nga ko bàyyiloo mu ngi ci yow, fekk ne yow yaa ngi koy woon leneen lu bokkut ak loolee. Ñaata xale jigéen si ñoom ñi ci Yàlla dimbale nag, weer buñ ko fa defee, maanaam sori na, weer buñ ko fa defee mucc nañ. Da ngay gis ci saas ñi nga xam ne am nañ ndimbal dëgg, xel ma yaa ngi ci ñoom, ci saas ñu daal di wàññeeku en silence nag, duñ wax kenn dara. Mun nañ toog gëm li ñu gëm, mais doo dégg ñu def bruit. Mun nañ delluwaat sax ci la nga xamante ne loolu lañ leen bàyyiloo woon, doo gis bruit parce que dañu ànd ak seen xel, dañu doon ay jeunes yu conscient. Mais liñ leen di naxee sunna, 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 non, ñun salaf yi nangam. Mais salaf mooy lan? Wax naa ko sànq ci njëlbeen wax, salaf man mi mun naa ko nekk tey su ma faatoo, sama ñu may succès ñi prochain yi ñëw, mun nañ, man mun naa nekk salaf ci ñoom, parce que mooy ñi jiitoo te génn àdduna. Salaf ku faatu moom mooy salaf te dem, ñoo jiitu, ñoo ñooy salaf. Léegi yow salaf yi da nga cee mën a génne mag ñi? Est-ce que mag ñi dañ fay nekk ak ñun? Faatu nañ pendant des années, ay siècle dem nañ, ñooñu bokkuñ ci salaf yi. Léegi bëgg a jël ñeneen ñoo xamante ay époque époque époque, bëgg a génne ñi nen ñii dañ leen di ber. Xoolal sànq ki fi ñëwoon di wax na noo maanaam kii, maanaam Sénégal bokkuñu ci wàllu maanaam doomu aadama. Mun naa ma laaj ko ndax doomu aadama mun na dugal moromam, mbindeefu suñu borom, ndax mun na dugal doomu aadama, mën na dugal moromam àjjana wala safara? Mun na noo, ñi nekk Sénégal bokkuñu si. Maanaam dañuy dem mu mujj xalaat bu normal sax amatuñ ko. Te li ngay wax, question yi ngi leen di posé du dara lu dul doomu aadama xalaatam normal rek. Boo leen ko laajee tontu normal mënuñu ko def, parce que dañu bloqué wu, dañ leen maanaam dañ leen formaté ba léegi dañuy mel ni ay robot yoo xam ne dañ leen indiqué, ñu ngi mel ni ñoo xam ne maanaam beneen scène la rek, waruñu wàcc yoon bi. Te ñoo xam ne dañu waroon doon ay nit ñu intelligent, ñu am xel, ñu normal. Mais malheureusement pour eux, ay maire ngay gis ñuy toog di saaga. Gis nga comme kii dugg nii, ki ñuy wax Adja Gambien boobu, mag la de, Mag la, mais boo ko gisee làmmiñ gi lu rafet mënu cee génn, xuloo saaga képp lay def, ci yooyu rek lay dox. Waaw, képp kuy saaga, képp kuy def lu bon, muy ñëw jël fleur am di la arrosé, ngay kontaan rek di def lu bon. Te pourtant mag la de. Tey boo ko waroon, boo ko laajoon moom nan lay sangoo wala maanaam bu tuuree ndox nu muy def, mënu koo xam. Mais jàpp nga ne diine bi mooy xas mag ñi, jàpp mag ñi, non yéen bidaakat, bokkaalekat, Sëriñ Tuubaa nee na nii, Cheikh Tidiane nee na lii, Baye Niass nee na lii, loolu la la diine ji sant. Te yow say fare du ay nii xamuloo ko, ah dara xamuloo ko ci. Yow nga jàpp ne maanaam lii yow del tooñ rek, del tooñ rek, del maanaam ñi faatu del tudd si ñoom. Nit ki moom jullit bi doo xam lu rafet ci moom, del wax lu bon rek ci moom. Ba pare nee nga yaa ngi jaamu Yàlla, yee yaay yow yaa ngi, yow yaay nitu àjjana, yow booy dee di dugg àjjana, te en plus yow yaa xam kuy dugg àjjana. Mais saa yéen li ngeen nekk ay caaxaan la rek, ah da ngeen di nax seen bopp fii pour rien du tout. Billahi da ngeen di toog di jaamu seen Yàlla, jàpp ngeen ne yéen a ngi jaamu Yàlla, lu ngeen am ci lu baax yéen a ngi koy jox nit ñi gratuitement. Billahi wallahi lazim, mag ñi ngeen di jàpp di saaga, même bu fekkee ne nekkuñu woon ci lu dëgg, même bu fekkee nekkuñu woon ci lu jaar yoon, wallahi lazim suñu borom dina def ci ñoom ñu doon ay nit ñuy texe, parce que wax yi ngi leen di wax bés bu set di leen sosal ci ay mbir. Te Yàlla du tas yaakaar, mbooloo ci ku ñu yaakaar am na lu tax. Ba ci woykat bii di woy ay mbiru zaayar nii nangam, mun na ci wax baat boo xam ne nit dégg na ko jëriñu ci, loolu suñu borom mun na ko ci bindal yiw. Mais lan moo tax lépp li nga xam ne suñu borom war na ci mën a dimbale doomu aadama bi ngeen jël loolu dàq ko, lépp ngeen dàq ko, mel ni suñu borom daal moom maanaam lépp da koy limité. Suñu borom warul mayaat keneen ci kanam, ba doomu aadama bi bu ko Yàlla maye sax amul droit wax ko. Mais à la fin de compte vous êtes qui? Yéenay kan? Sëriñ bi bu toogee ba toog gis ne suñu borom defal na ko loo xam ne amu ko woon wala defal na ko li gën ci moom, am na droit sant ko ne sama borom defal na ma lii. Mais loolu yoonu kenn da cee nekk, Yàlla may na ko, yoonu kenn da cee nekk. C'est quoi le problème? Lan mooy problème bi? Est-ce que li ñu war a def yëpp ci kaw suuf Yàlla da ko tënk ci Alxuraan defal na ko? Am na ci loo xam ne sa xel a koy mottali, am na loo xam ne sa xel moo koy mottali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na loo xam ne suñu borom jox na ko te ñun ba léegi jotuñu ci. Am na ci saxaaba yoo xam ne partage na leen ko, am na ñoo xam ne jotuñu ci yeneen yi, te yii yéen ñëpp kenn du ko ci weddi. Am na ci loo xam ne saxaaba yi jox na leen ko, am na ci ñenn ñoo xam ne jotuñu, am na ci loo xam ne suñu borom moom la ko defal moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi loolu anamu nu ñuy def? Te pourtant ñëpp suñu borom da ko yónni ci jaam yëpp. Lan moo tax mu dencal ko liy jox ñi jaan tànn ñële? Lan moo tax seytaane fu mu gisee Seydina Omar day teggi yoon? Te lan moo tax seytaane moom mun na gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam di kii ak moom? Te Seydina Omar benn simple nit la woon rek, nekkutoon, juddoowul ci diine islam, mais dafa rejoindre. Mais suñu borom defal ko loolu ba nga xam ne moom seytaane bu koy gis di teggi. Léegi foofu est-ce que moom loolu dañ ko bind ci Alxuraan aussi? Bind nañ ko après bu mu fi jógee di leeral. Suñu borom est-ce que bind na ci biir Alxuraan ne maanaam docteur Lo dina ñëw doon borom xam-xam? Nañ ma ko indil ci téere yi ba moom war ngeen war koo nangul bañal keneen. Suñu borom bind na ci téere ne Omar Sall war na ñëw doon nekk ci minbar heure bu xëyee taal laay taal ubbi jàkka ji toog wax lu ko neex, bu paree tëjaat dem yoonam. Nañ ma ko indil ci téere yi wala xadis. Te pourtant yéen d'accord ngeen ak moom, mais ñun bu ñu maanaam ñun suñu ay mag léegi du ñu d'accord ak ñoom, du ñu ànd ak ñoom ci ñoom mais yéen da ngeen ni raisonnable tuuti. Wala TikTok bii ñu nekk, ndax suñu borom bind na ko ci Alxuraan ne yéen dañoo war a daje ci jotaay bii nekk ci TikTok bii, nga wax sa xalaat, ma wax sama xalaat. Am na ci yoo xam ne suñu borom du tàggu doomu aadama bu koy defal doomu aadama. Loolu Yàlla ak doomu aadama bi comme nu ñu sàkkee ñun ñëpp, ku ci nekk am nga lu spécial loo xamante ne bokkul ak sa morom.
Ousmane Fall tey bu jëlee benn mbir di ci wax, mun na jël leeral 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 leeral, jël temps pendant une journée toog di waxtaan. Man munuma loolu, awma condition boobu. Am na ci xeeti xam-xam yoo xam ne suñu borom moom la ko mooñaaleel fii, ñun ñii fi ñi fi bokk, ñun bokkuñu ko. Baatu dëgg am na lu mu mën loo xam ne man munuma ko. Ah, soxna Awa li mu mën man munuma ko. Yow soppee docteur am na loo xam ne mën nga ko, man munuma ko, mais am na lu ma mën, yéen mënu leen ko. Léegi est-ce que loolu suñu borom da koy bind si téere na par force nabi yow fa lii da nga ko war a kii quoi, yow laa ko may, mais dama koy wane ñëpp gis ko. Kooku yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ay saxaaba rek la ko suñu borom defaloon. Keneen ku am la nga xamante nag suñu borom jox na la leneen lu gën, defal la tawféex, bu la neexee wax, bu la neexee dencal sa bopp. Bu dee lu baax, bu la neexee partagel, parce que lu baax ñëpp ci bokk. Bu dee luy motiver doomu aadama nag, boo ko waxee du yàq dara, motivation la. Te mag ñi ngeen jàpp di saaga suba ngoon, guddeeg bëccëg, di wax lu ñaaw, di sos, di def ay mbir, wallahi lazim, waat naa ko ci Yàlla ak yonent bi, xawma kañ la ak fan la ak naka la, di ngeen ko rëcc bëccëgu ndaru kàmb seen biir bàmmeel, di ngeen ko rëcc keroog ak yowmal xiyaam. Tiyaabu bu ngeen mës a am ci kaw suuf, di ngeen ko jël jox leen ko, parce que xamu leen leen ci ndey, xamu leen leen ci baay, musu leen gis, musu leen gisante ñoom, musu leen jàkkaarloo ak ñoom. Bés bu set ngeen jël lu bon di ko yàq, di leen ko yàq, di ko ndamoo teg si mu doon tawféex ci yéen. Ngeen dem bu mujj gi def ko nag léegi ab diine, mooy jaamu Yàlla ngeen ko def, maanaam da ngeen di taal, jël mag ñi di saaga, di def ay mbir, di manigance ay xale ndaw yu tojagul fenn, en plus bëgg a taal réew mi ci ñoo xamante ne seen propre intérêt képp la ñuy doxee, seen bànneexu bakkan. Mais ana Alpha Ba, gis ngeen ko, te pourtant mu ngi fële day joxe ndigal booy di appliquer. Te pourtant docteur Lo am na ci wax yoo xam ne da koy junjuwaale ay nit, donte ka ni bokkuma ak moom gis-gis ci lu bëri, mais dama koy respecté ci benn wet. Mais parfois am na wax yoo xam ne da koy wax, mais yéen ñi nekk ak moom déglootu leen sax léegi docteur Lo. Ki ngeen di gën a déglu mooy Alpha Ba. Alpha Ba ngeen di gën a déglu ko docteur Lo, Omar Sall ngeen di gën a déglu ko docteur Lo. Tey docteur Lo bu waxee, Omar Sall wax, Omar Sall ngeen di jël ak waxu Alpha Ba, bàyyi docteur Lo, parce que doytu leen comme guide exemple. Te ci kaw suuf doomu aadama munoo dox te doo am guide, munoo am kulu, munoo ñàkk njiit. Ñëwoo jékki-jékki rek judd ci àdduna, dafa am foo jaar ba agsi. Sakantuma la mala yi ñooy am koo xam ne moom la ñu jox ñu jiital leen, raxatuma nag doomu aadama yi nga xam ne doomu nit ñi, doomu aadama yi ñi nga xam ne ñoom suñu borom da leen jox tawféex ñu mën a diriger lépp, doxal lépp. Léegi ñun ñu bëgg a jël suñu xel di ko toog di ko lem ba mu jekk toog ci, après di wër di tooñ comme ça jusqu'à quand? Ismaïla Diallo mi danger la pour ñëpp. Loolu foo ngeen comprendre, nekkuñu fi nekk di waxantu ngir nangam muy moom di Masek ak keneen koo xam ne day jëf-jëf ju bon yooyee. Li koy calmer mooy ñu jël leen teg leen ci ruq ba seen xel dellu si waat. Bu fekkee dañ leen di bàyyi ñu nekk ci population, ànd ak nit ñi normal, di wax normal, alhamdulilah. Mais tant que ñu ngi woote kaaw fii di woote fitna, yoon la moo tax ñu yoon dagan na ñu jël leen teg leen ci wet ngir ñu ànd ak seen xel, parce que mënuñu ànd ak population bi di jaxase. Yow suñu réew bi nga xam ne stabilité demeegul noonu, ñu bëgg cee boole leneen, tax réew mi booy jaxasoo di reyante, naaj bu tàng bi di baxal suñu yoon, ñu boole ci bëgg cee boole ak yeneen pression. Nit ki bu ndekkee tey balaa añ Yàllaa xam, nga bëgg cee boole leneen. Te jaamu Yàlla bokk na ci liy apaiser doomu aadama bi, toog di wirdu bokk na ci liy dalloo doomu aadama bi, muy tax xolam di laab, di propre, di set. Ndaw liy téye kurus moo gën ndaw liy téye cigarette. Loolu wax nañ ko fi, waxati ko fi. Loolu te effectivement wax ju leer la. Toog di wirdu moo gën fopp ndaw liy téye cigarette wala téye butéelam wala di def naka sudul noonu wala di agressé. Te pourtant taal ngeen fi live lépp lu bon, lépp li nga xam ne doomu aadama da koy def ci lu bon, ngeen ne waa tarixa. Vidéo yaa ngi fi, yéen ñëpp même gëm-gëm ngeen yor. Sàngara waa tarixa, caga waa tarixa, baal waa tarixa. Lii nii ngeen ko doon waxe, nii ngeen ko doon waxe, vidéo yaa ngi fi, yéen ñëpp même gëm-gëm bi.
Injustice dafa baaxul, ba leen tooñ, tooñ du gàllaaj. Bu ngeen tooñee, Yàlla def li muy def, après ngeen weddiwaat Yàlla ci diggante bi. Non, lan moo tax lii mu am, lan moo tax lii mu am? Te pourtant yéen a doon woote ci tawxiid, yéen a doon woote gëm Yàlla. Lépp lu ñëw da ngeen ànd gëm suñu borom. Mais ndogal am, après ngeen nekk fi di xataraay ne non, du am. Mais ana seen ngëm Yàlla? Ana seen ngëm Yàlla? Te pourtant loolu ngeen ñuy sonnalee toujours. Ah, gëmu leen Yàlla, bidaakat, bokkaale, non, tawxiid, tawxiid, rububiya, fu ah. Mais dis donc, Masseck, yoon da koo teg loxo. Waxuñu ne dafa dee, waxuñu ne dañoo dagg ay cëram, yoon da koo teg loxo ngir rek ngeen ne mukk du am. Macky Sall, Masseck buy jàll ngeen di non non, yéen tam ngeen jàll. Masseck nangam nangam, gars yi di xatraay, di tëb, di dal, di yuuxu, ñëpp di yuuxu firi Masseck. Gars yi commencé teg seen musique yi. Des na tuuti nag rek, kullu nafsi zaa'iqatul mawt, mu ngeen commencé teg nag di jooy kullu nafsi zaa'iqatul mawt, seen yooyu di tiris tiris di nar arab arab. Da ngeen jàpp ne mën ngeen nax Yàlla. Jël ñoom ñëpp nag ñu commencé def photo, nañ ko taf, nañ ko gars yi nañu propagande, nañ jël ay photo def ko profil hey na xaana woo na xaana. Pour yéen Yàlla ngeen yi nax quoi yéen. Ah ndeysaan, ñu ngi pour ñoom ñu ngi def lu extraordinaire, ñu ngi diaboliser truc machin. Mais yéen kii lu koy noppal sax mooy mu dem foofu ngeen ba ko moom ci boppam, bu toogee dina comprendre conséquences yi. Mais li ngeen def dimbalewu ko, xaalis bu ngeen ko mënti jox ci mbiru àdduna rek day jeex. Ay këyit la bu doomu aadama defar jox ko valeur. Li la doomu aadama jox mu doon valeur, suñu borom bu la ko joxee moo ëpp. Benn 5 millions wala benn 2 millions bi ngeen koy daj, lan la mën a def ci dundu Masseck? Lan la mën a changer ci moom? Lan ban affaire bu ngand la mën a def après? Munu ci def dara, munu ci tabax sato. Loolu tamit maanaam munu ci def dara lu grand. Yor na ay doom, condition yi normale bu ko bëggee faaw mu dem boosi daj lu métti. Loolu képp la. Ismaila tey dégg naa am na 12 doom. Kii maanaam ban charge ngeen ko mën a jëlal tey? 12 doom saay. Alpha mu ngi wax, ñu ngi waxati ci diggante Masseck jeexagul, Ismaila duggati. Te pourtant ñii ñëpp xam nañ leen, ñoom ñoo ko doon dalal seen live, yéenay doon andi seen mbir yooyu di ci nekk. Ana Basir Ba, ngeen jël ab dof ñëw teg ko seen wet di ko maanaam ngeen jëndal ko connexion, jëndal ko téléphone. Moom ci boppam wax na ko keroog ba ko yoon jàppee, loolu yëpp wax na ko. Te Ismaïla Diallo mi ku ragal yoon la, wallahi lazim dafa ragal. Bés bu ko gars yi dugalee ci ruq ba, chambre ba, commencé wax ak moom, Ismaïla lu mu xam ak lu mu xamul yëpp dana ko wax. Wallahi di ngeen weeru benn par benn. Te képp ku numéro am nekkoon ci téléphone am, wala ngeen bokk groupe, wala ngeen doon lëkkaloo, na la leer na dina la jaay. Moom du dee, moom dee bi jihaad bi nii yëpp ci téléphone bi la. Leen daal laa xam ne moom dina ko namm, loolu mooy gazelle pomme. Waaw, boo ko jëlee gazelle pomme jox ko ko, li ngeen bëgg a xam yëpp di ngeen ko wax, lépp la leen wax sans problème. Jëlal gazelle pomme teg ko ci wetam, amu ci maanaam moom saa yi loolu képp mooy problème. Boo ko joxee li ma la du caaxaan, billaahi du moom day toog wax ko. Gazelle pomme boo ko joxee loo bëgg ci moom mun nga ko am. Mais yow saa yi nag loolu ndox ak suukar képp saa yi di wax. Ah gars yi, mais saa yi yéen an leen ak seen xel, réfléchir, da ngeen di yeewu, réveillez-vous. Nekkuñu fii bañuñu leen, du ngeen suñu ay noon, mais dañu bëgg ñu nekk ci jàmm ñun ñëpp, ñu séq jàmm. Gëm leen li ngeen di gëm, ngeen bañuñ ci jàmm vraiment. Jàmm lu la neex farag Yàlla gis ngeen ko. Saaga naa saaga ba ndey jom ndey jom ñëw tamit fan ko ci loolu, ñuy saagante di def di ay ku ci nekk di saaga. Mais mujj gi nu ñu mujjee ñoom ñaari sëy, ñaari saagakat buñ ñu jur lañu li ñu jur doomi saagakat. Doom ji ngeen njëkk a am bu ngeen koy tudde, bu leen ko tuddee daggkat nga koy tudde daggkat. Loolu ngeen war a def ci tur doomi daggkat. Pourtant boobu ndaw si génne lu ngeen def, maanaam kañoteel ko, dajale kërëb kërëb, Téléphone jënd ci la jënd lal beeg nangam, te pourtant li ngeen di tere yëpp mu ngi foofu. Keroog ba mu jëlee ay photom di affiché, da ngay gis photo koo xam ne jigéen bu xaaj yaram bi, maanaam sol yére bu xaaju noonu, moom la taf ci kanam lal, ci bopp lal bi. Te pourtant yéen da ngeen koy tere, photo dafa xaraam nii nangam nangam. Ndey jam moomu di wax ne bu imaam yi non bu ma takkee salaatul fatiha, xoolal waxi dof yi, ku man moo gën a dof ñëpp. Subhanallah. Dégg nga, nee na imaam bu ma taxee salaatul fatiha, dégg nga, xoolal, maanaam xamul sax lu muy wax, xamu ko sax, tellement que dafa bëgg ay wujj wujj, ay wax yu bon, wax yi rëy, ba moom mu ngi lor boppam, mu ngi génnee boppam ci lislaam sax te yëgu ko, ndeysaan. Ying yang non Ismaïla Diallo, gars yi ñu ngi koy def profil, dañuy te léegi lu ñuy xewal nag, léegi dañuy jël photo yi dem raxas ko ba mu jekk nag, leeral ko, mel ni saa yi kooku xoolal mu mel ni wàlliw, ñu commencé ko def profil. Léegi loolu lañ jël gars yi, léegi loolu lañ jël de, mais baleen fa seen bopp la ñuy nax. Wallahi soppee docteur Lo, sànq ba léegi maa ngi leen déglu, may ma tuuti rek, lii faa ma wax ko parce que da ngeen commencé wàcc yoon bi di dugg ci yeneen te yii maanaam foo gars yi comprendre sens bi mooy lan. Waaw, ngóor si lu ngeen ko raxas raxas mënu leen fexe ba mu leer. Mooy Masek Ismaïla Diallo, lu ngeen leen bomb bomb, jël photo yi maquillé part poudre pastel, du leer, mënul nekk, te bu génnee gën a lëndëm, parce que li nekk ci xol mooy feeñ ci kanam. Loolu faaw mu leer. Docteur, doomu docteur Lo, xaw ma soppee docteur Lo, maa la defi ci benn mbir. Jëlal wirdu salaatul fatiha wala nga toog di tudd Yàlla bés bu set, mu doon lu laab, nga xool def ko weer weer weer, yow di nga ñëwaat ci TikTok ma ne ma nabi man jàmm ji ma am sama xol musuma ko am, wallahi lazim, war naa ko ci màggaay suñu borom, barki nabil Mustafa, di nga wàcc yow tawfeex bi ngay ànd ak sa xol, dootoo bokk ak doomu aadama. Boo tëddee di nelaw sax di nga maanaam ba say nelaw say gént di nga gis na maanaam yow beneen nit ngay nekk. Wallahi lazim, waat naa ko ci Yàlla, bu fekkee li may wax du dëgg, Yàlla bu ma yeewu, Yàlla bu ma gisante ak sama njaboot, Yàlla bu ma jóg fii ma toog, barki nabil Mustafa. Apaisement bi nga am sa xol dootoo ko sentir, maanaam dafay wuteeg yow, dafay mel ni yow da ngay door a dugg ci lislam, dafa mel ni yow da ngay door a juddu, maanaam connexion bi ngay am ak sa borom, maanaam suñu borom da ngay dem ba yow da lay wan lu leer, da ngay gis doomu aadama sax am na fay toll ak moom, boo ko xool di xam lu bari ci moom. Wallahi lazim, waat naa ko ci Yàlla ak yonente bi, wa Rabbul kaw, waat naa ko barki nabil Mustafa, li may wax du caaxaan, barki alquranul karim, bu mu amee lu ko gën a kawe dinaa ci waat, wallahi lazim. Essayé loolu un mois nga xool, doo ko teggi. Boo jullee ba pare nga toog di tudd Yàlla, tàmmal ko sa làmmiñ, maanaam sa làmmiñ nga di ko wax ba yow kudd bu waddoon sax, boo tudd suñu borom kudd bi mun naa bañ a, maanaam bu doon kaas sax laa du toj, wallahi, tellement que suñu borom dalay jox ay mbir yoo xamante ne saa yi munoo comprendre, billahi buntu boo fëgg mu ubbeeku, wallahi lazim, war naa ko ci Yàlla ak yonente bi, wa Rabbul kaaba, wallahi lazim. Essayé leen, xam nga nit ki loo dundul munoo ko comprendre, essayé leen ngeen xool, ngeen def ko avec amour, ngeen xool. Gis nga tubaab bi loolu la la njëkk a wax tey, bu ñu jëkkee naan koy yàmba baaxul ndi nangam, nee na avant de juger il faut goûter, maanaam ñoom dañuy essayer ba xool ba pare doo ko comprendre. Essayé leen ngeen comprendre, essayé leen ngeen xool, essayé leen s'il vous plaît, c'est pas encore trop tard, bu leen rëy, essayé leen. Wala mbind yi ñu leen wax ne sëñ bi moo ko wax nangam nangam, essayé ngeen dem gëstu, bu jaree ngeen déplacé wu dem ba fi nga xam ne téere yi fa la nekk, wala ngeen xool koo xamante ne xam-xamam yaatu na du dara, ngeen dem mu expliquer leen clairement, ngeen bara bañ a bàkkaaru, bañ a lor seen bopp. Suñu ay frère ngeen, suñu ay sista ngeen, suñu ay rakk ngeen, suñu ay yaay ngeen, suñu ay mag ngeen, suñu ay mbokk ngeen ci lu dul dara, ñoo bokk réew mi. Yéene ñu leen lu bon ngir Yàlla ak yonent bi, dañu bëgg ñu séq jàmm, ñun ñëpp ñu toog nekk ci jàmm, ñu jaamandoo suñu borom, maanaam ci anam yi normal. Mais lan moo waral lii ñu nekk fii di reyante guddeeg bëccëg, di féewalante, di yàq seen, maanaam ngeen yàq seen àdduna ci loo xam ne du tuus.
Jusqu'à quand? En retour, kan mooy perdre? Kan en retour, kan mooy perdre? Yéeféer yi pourtant ñi fi ñëwoon bëgg a yàq suñu réew, nu ñu def? Dañoo mujjee ñibbiwaat, bàyyi ñu ak suñu réew, bàyyi ñu fi suñu mag réew. Ba ñu jëlee yóbbu ba sonn, dañoo ñëw delloo siwaat, parce que def nañ lu nekk, suñu borom dogalagul. Dañuy ñëw def nañ lu leen neex ci réew mi, waaye du tee dañuy ñu bàyyi ak suñu réew, ñoo fi nekkat. Ñëw nañ fi, toog fi, siège fi, doon nit ñu weex, ber ñu ñun ñuy nit ñu ñuul, te suñu borom noonu la ko defee woon. Ñu demaat xam ne ñoom fii du seen place, ñu delluwaat te bañu ñun ñu ñuul ñi ñu ne fi. Léegi lan mooy problème bi ba yéen naar yi ngeen war a bën a jàpp ne naar yi ñoo ñu gën, te par force naar yi ñoo war a assiégé waat encore fii ci réew mi? Ñun suñu ay mag tamit dañ leen war a fàttewaat. Pendant des années, pendant des siècles, tout le temps noonu lay demee. Ñu weex ñooy ñëw coloniser, ñu demaat, ñu bàyyiwaat ñu fi, ñu commencé waat jógaat, ñeneen ñëwaat. Te lu koy def, ñun nit ñu ñuul ñooy jël di ñu jaayaat, maanaam di joxaat gaa yi bunt. Bu ñu demee bay nar a départ, ñu ñëwaat yàqaat, ñu commencé waat, ñu yàqaat, ñu commencé waat, ñu da. Mais kañ lay développé ci fànn yëpp? Te pourtant ñu ngi ci moment boo xam ne xel yëpp a waroon ubbeeku, te li fi jaar yëpp dañoo waroon jaar yeewu ak histoire yu jaar Sénégal yëpp. Réew mu mu jaar, bu fekkee ñooñu am nañu xel, ñu jaare fa defaru ba faw. Tey dëkk yi ma nekk, dëkk yéeféer, yéeféer laa la wax de, yéeféer ñi nga xam ne dañuy defar yett ay xeer di ko jaamu wala di gëm ay bant. Seeni maam yi nga xam ne dañ doon jaamu ay bant, dañ leen a gëm, dañ leen di sargal, dañ leen di tatagal. Ngëm-ngëm googu lañ yor, demuñu jéggaani beneen mbir. Seen ngëm-ngëmu réew, seen magu réew la ñu respecté. Moo tax da ngay gis ñeneen waa bitim réew di ñëw di xool tellement que ñii nu ñu respecté seeni culture, respecté seen magi réew. Maanaam loolu bokk na ci li leen développé lu. Mais yéen loolu lépp da ngeen koy daax. Naar yi loolu lañ ñu naxee de, pourtant mu ngi noonu, ñoom dañuy développé. Naar yi lenn képp lañ ñu gënee, ñoo ñu gënee woon magi démb, waaye ñoo leen gën le magi tey. Il faut que ça soit clair. Loolu dafa leer naññe. Magi démb ñooñu ko gën la woon, waaye ñoo leen gën la magi tey. Te loolu buñ ko waxee ci wolof la rek, làkk wolof la. Avant diine l'islam di fi àgg, amaana amoon na ñu baax, waaye dañu xamutoon diine ji àggutoon ci ñoom. Waaye bu mu ne ñooñu gën la woon magi démb, mooy ànd nañu ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ànd ak moom di xare ji. Waaw, lii la. Bu leen neexee nag mun ngeen dem topp ñooñu, ngeen dem, amul problème, mais bàyyi leen ñun li ñu am, ñun lii lañ am, ñii lañ bëgg. Bàyyi leen ñu ñun ak ñoom, ñu ànd ak ñoom ba fi suñu borom di tànn fu ñu yóbbu mu yóbbu ñu, parce que Yàlla dafa dogal ñun Sénégal lañu war a juddoo, te ñii lañu war a gëm, ñii lañu war a àndal. Buñ ne gëm nag, waxuñu ne dañ leen jël teg leen ci place Yàlla wala teg leen ci place yonent bi sallallahu alayhi wasallam, déedéet. Dañ leen a gëm ngir liñ ñuy joxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wan ñu suñu borom subhanahu wa ta'ala, wan ñu saxaaba yi ñu gën a leer ci ñun, ñu ànd ak ñoom ci loolee, xëcc ñu seen bopp. Waaye nit ki lay won Yàlla, di la xamal sa borom, di la xamal sa yonent, di la xamal sa histoire l'islam, di la xamal sa histoire réew, kooku boo ko bàyyee torox nga. Man duma dem ci yéefar mu may jox loo xam ne gënuma ko maîtriser sama magu réew. Foo dem nag ci àdduna, am na ñuy def lu baax, am na ñuy def lu bon, waaye lan moo tax ñun suñu réew amul kenn ku baax? Histoire bi dañ koo falsifié, yu bëri dañ koo yàq. Ñi ci jot a xam dara fexe nañ leen sàkkal pexe, wala ñi ci des as tuut xam-xam bu bëri ñiñ ko war a leeral, xëy na amuñu chance ngir jéem a dékku ci ñoom, toog ci ñoom seeni roñ ñuy leeral la. Ñi ci jot a am as tuut ñu ngi koy jéem a partager ak ñun, waaye dañu doon ay génération boo xam ne ndaw ñu dëgër bopp ñoo fi nekk, ñu bëgg te dégg. Mais nañu yeewu gaay yi, nañu yeewu, sinon du baax de. Te bés balaa ngeen di gën a xam ne maanaam saay xare du baaxul ci réew, Yàlla defoon ngeen sol tëni ngeen dem Casamance fii wala ngeen demoon Darfour genre environ, ngeen xool di ngeen xam ne jàmm lu ko waay jëndee jar na ko. Barki Nabil Moussa, wala ngeen dem Mali bi.
Waaw.
Lu ko waay jëndee jar na ko, jàmm ak salaam lu ko waay jëndee jar na ko. Mais ku xamul lu gaay yi di daj ci àll bi, ci ñaay bi ak li ñuy dund, munoo xam conséquence, wala ñi nga xamante ne jaar nañ ci prison génn ñëw ñoo la mën a wax métit bi fa nekk. Kon lu waay di defati war na toog Multi mun na war na toog di ko xalaat bu baax a baax, sinon un jour day ñëw mu toog regretter lu bëri. Tey Masseck, tey guddi gi mu fay njëkk a toog, boo ko noonu Masseck, yow xalaat nga sa giiru dund, yow di nga ñëw toog fii, wala maanaam yow lan ngay regretter? Dina ne li ma toogoon waroon delloo avance, mais rëccu naa ko. Ismaïla Diallo tey boo ko doon laaj lan nga gën a rëccu, mooy yi ma nekkee woon ci di jaay fit bu rëy, di jaay xamadi. Tey mu ngi nii, rëccu naa ko. Te pourtant heure bu waxee mënoon Sëñ Tuubaa il est mort capturé, il est mort captif, maanaam yooyu da ko doon wax di ñaawalaate. Léegi ñoom ñëpp ñu ngi noonu. Léegi nañu xool ndax bu ñu génnee dinañ bind ab bayit. Te pourtant seen doomu réew ñoo leen téere ci biir réew mi, génne ñu leen réew mi ba léegi. Encore une fois, si réew mi te si même dëkk ba fi ngeen dëkk, fa ngeen nekk, da ngeen di gis seeni njaboot. Te pourtant mag ñi ki ngeen di xëy di saaga guddeeg bëccëg amu ko woon de, dañ koo dëddaleeg ay njabootam, génne ko ci réew mi, yóbbu feneen, yóbbu ko ba pare, yóbbu ko foo xamante ne du kenn ku fay jege lu dul ay garab ak ay bon yoo ñëw yu fa nekk luy lor doomu aadama, xañ ko àqam ak yelleefam. Mu gëm li mu gëm, ànd ak doylu, suñu borom fexewaat ba indiwaat ko ci ay loxo, ñibbisi, dellusiwaat ko, mu nekkaat ci résidence surveillée. Kooku giru dundam mu toog di liggéeyal suñu borom, di bind ngir fàttali jaam ñi. Bind na ba bindal ñoom Masseck ak Alpha Ismaïla Diallo mi nga xam ne tey dañoo war a nekk ci prison, maanaam ni ñu amee tawxiir war a muñ, loolu lépp dem na ba bindal leen ko. Kon yooyu téere yooyu boo ci jàngee du ngëneel. Fi mu doon jaar yëpp ba mucc di wéet ak boromam, ngeen ne yooyu kenn du ko war koo xam, kenn war koo jàng. Mais yéen lan mooy problème bi, sama gars yi? Lii faaw mu leer seen bopp. Mais bu ngeen jàppee ne ñeneen ñoo gën ñi fi nekk nag, amul xayru, nañ dox ñi dem. Man li ma gëm, gëm naa ko. Mag ñi ay nitu Yàlla lañ, te wonuñu ma seen bopp. Liñ ma woon mooy Yàlla ak yonentam ba, te damay continuer di défendre cause boobu, te cause bu noble laay défendre. Bu ma leen défendre, défendre naa sama réew. Xam naa nag fu mu toll nii, li ma leen wax, préparé ngeen seen tontu, xool nu ngeen di xatraayoo. Dina leen bàyyi ngeen def. Bu ngeen waxee rek, incha Allah dinañ leen déglu. Le reste nit ñi nañ comprendre. Yaa maa ngi lay gis soppee docteur la, yaa ngi bind ci suuf rek, bàyyi ma jox la kàddu. Bul wax nag lu ñu lay xeebee bu soobee Yàlla, dégg nga?
Macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf.
Léegi nabi, sa wax ji am na solo quoi. Wax ji nga wax, maanaam wax ju nu war a jël quoi, maanaam ñëpp nekk nga nu nekk dans le recadrement quoi, dellu si yar bi, wax ju teey ji, kii wax wax loo xam quoi moo gën. Ndax tamit ñun nekkuñu fi di ay noon, ñun suñu position nekkuñu ay noon ñun quoi. Ñun jullit ñi duñu ay noon. Waroon mën yëg si débat ku nekk, maanaam am nga loo gëm, am nga pas-pas, donte ñun ñëpp Yàlla si benn buum la ñu jàppaloo. Mais suñuy wax nu wax maanaam si xam-xam, ku nekk indi sa argument, lu si d'accord nu delloo ko si alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba d'accord si su si d'accord tamit ku nekk wax ci dem defi leneen, nu nekk si jàmm quoi. Mais wax ju ñaaw ak coow li ak maanaam xeebante beeg tooñante beeg yooyu yëpp mën nañu kaf, mais ak kafin quoi, ak lu ñuy kafee ak maanaam. Mais yenn wax yi kenn war ko yëkkati di ko jëmale si doomu aadama en tant que sa moromu nit comme yow, nekk jullit comme yow, nga mën di ko yëkkatil yenn baat yi di ko wax. Loolu ñun ñëpp dañ si war a dalal suñu xel. Wax dëgg Yàlla, man si sama côté, man fii man ñu fi nekk ñëpp ay jullit laa jàppee, amul kii amul kaa. Waaw, luy wuutee suñu biir rek te di tàbbi suñu biir, loolu Yàlla wax nañu solution bi. Man foofu laa koy teg quoi. Nekk moo fi nag pour défendre kenn ak ku mu mënti doon. Ku fi indi lu wuuteeg lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax tamit, duñ koy waxtaanee rek ba gis lu yonent bi wax nu jël ko, ndax yonent bi moom Yàlla garanti lu mu ko jox. Waaw, keneen ku dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi docteur loo ak koo mënti doon, sa wax am na lu ñu si jël, am na lu ñu siy bàyyi, am na lu ñu siy jël, am na lu ñu siy teg si suuf, ndax Yàlla moo wax loolu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko. Képp kii doomu aadama da ngay juum. Waaw, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom waxam moom Yàllaa ko garanti, du am njuumte si diine ji, waxam du am njuumte. Mais si mbiru boppam sax Yàlla indi na si ay alxuraan di ko corriger si mbiru boppam. Taxawal na mbir, Umar bañ ànd si mbir mi, alxuraan wàcc dëggal Umar. Waaw, moom moo tey mbugal su wàccoon tey ñoom ñëpp mën nañ si lii bu mu des Umar. Maanaam Alxuraan yar nu si yar bu am teggin, yar nu si yar bu xam ne maanaam bu équilibré la. Yàlla won jaam yi seen tolluwaay ñoom ñëpp. Tey masalan su ma jël exemple rek, ma jox leen yenent bu naan yenent Yàlla Yunus alayhi salaam. Keroog bu mu daawa ab xeetam, xeetam weddi ko, bañ ko topp si ndigalu Yàlla, mu mer wax day génn quoi, te amul si ndigalu borom tabaaraka wa taala. Mais bu mu génnee, Yàlla na toog mu yëg si géej, mu yëg si bato. Bu mu demee bi si biir géej gi, am lu xew, gars yi natable nu ni kat moom moo war, moom nu war a sànni. Yàlla na toog loolu, nu sànni ko, mu nekk maanaam si lëndëm, si lëndëm bu xam ne tooñ la def nag si diggante ak boroomam. Yàlla di jox ko ndigal mu génn, mu dugg si bato. Mbir am nu sànni si géej gi, mu nekkaat si beneen lëndëm, jën ñëw wan na ko, mu nekk si ñetteelu lëndëm. Yàlla ni foofu noonu su waxoon kàddu gi nii, man Yàlla dinaa ko bàyyi mu maanaam mu si biiru jën bi ba yombal xëyaam, ma tàbbal ko, ma dekkil ko, boole ko ak ñu mu koy booleen ay Alxuraan indi na ko. Kon loolu maanaam Yàlla di woon ñun ñëpp ay jaamu Yàlla noonu fii nii, ku nekk looy def rek yaa koy defal sa bopp, mais dee su jotee yaay dee sa bopp te Yàlla yow lay àtte. Kon noonu am maanaam ab nasixa bu rafet suñu diggante ñun ñëpp, maanaam di waxante dëgg, maanaam moytu di waxante ay kàddu yi ñaaw. Suñu mere bi suñu xol jóg, nu defalaat suñu bopp, ndax tamit nit ku nekk nit nga rek, nit ku nekk nit nga. Du nuy mer di am lu ñuy yëg, mais xëy na sunu ngor ak sunu oyof may noonu lu bari duñ ko génne sunu làmmiñ bi quoi, sunu làmmiñ yi duñ koy moytu sunu kéem kàttan, donte lu bëri ñoo ngi koy dégg si Alxuraan laa topp ak sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak képp ku jàngale njàngale moom. Man jàngale Sëñ Tuubaa dama koy déglu bu baax a baax a baax, di ko jëlee si cheikh bii nu naa Cheikh Ibrahima Khalil Lo, donte ñu bëre saa yu mu ko waxee nu wax ma yow naa fex nga yooyu, mais amul solo. Mais yooyu yëpp naa noonu, maanaam Sëñ Tuubaa lu mu wax si tawhid, man su ma ko jëlee daf may jariñ. Alaaj maa lu mu wax si tawhid, su ma ko jëlee daf may jariñ. Kon loolu maanaam su ma ko bàyyee, ndigalu Yàlla laa bàyyi. Kon yooyu yëpp nu ko xamee noonu rek, xam ni maanaam man TikTok bii nii Yàllaa ma def rek ma ñëw fii, xam leen seen panel yi laa la njëkk a yëg. Loolu Ousmane Fall mi doy na seede, mais maanaam amul lu ma dajul fii si wax ju ñaaw yu xam ni am naa lu ma si jote envoyé Ousmane Fall, mais yooyu jàpp ma ko quoi. Tey nii tey ñooñu noonu saaga ma saaga yooyu, amul kenn ku mu si yéene lu bon, ñëpp a jàmm rek laa yéene incha Allah. Ndax jàpp naa ne ay doomu aadama lañu, te lu nu war mooy rafetal rek, waaw, ba keroog nu fiy jógee incha Allah.
Macha Allah,
nu tàbbi si ragal Yàlla bu nu Yàlla boole si sootu Ali Imran, ñun ñëpp nu tàbbi si te nekk ay jullit te di nasixante, di laayante biir, di fàttalante rek, ndax fàttali dina jëriñ ab jullit. Loolu daal laa amoon lu mu siy wax. Nabi na lii mu wax ñun ñëpp nañu ko bàyyi xel, mii sufiyankeek di axlu sunna ak ku mënti doon, même ku xam ne tey du jullit tey siy wax tey na wax wax ju rafet, wax ju teggi, ndax Yàlla kan moo nu digal nii rafetal ñun ñëpp, moo nu ko digal ñun jullit ñi, rawatina jullit. Jullit dafa war di rafetal si lépp, si jëflante, si wax, ndax yooyu Yàlla daf koy bëgg. Yàlla nee na fekkee gëm ngeen Yàlla te wóolu te gëm yow mal xiyam, na ngeen wax wax ju rafet, su ko defee Yàlla jéggal, yëkkati seen ay darajaat, jéggal leen seen ay baakaar. Kon loolu maanaam sàkku yiw la, kon nuñ siy góorgóorlu incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Macha Allah, macha Allah, kaddu bi wax dëgg Yàlla am na fasaaxe, teggine na, am na daawa, am na yërmande. Wax dëgg Yàlla di masaw suñu mbokk axlu sunna yoo xamante ne tey sori nañ seen njaboot. Yal na Yàlla gën a dëgëral seen tawxiid ba seen njaboot bañ a dara bal lañ jur, Yàlla nañ ci Yàlla aar. Di nuyu tamit ñi mu fekke yëpp, waxtaan am na solo trop. Mais xam nga nabi tey ci suba teel am na kàddu jongo wax na ko fii, wax dëgg Yàlla léegi heure bi la ko war a répété waat, ndax ba muy wax tey suba fu ma tëdd sama kaw lal dama cee kontaan, mooy ba muy nee ni saaga ji muy sufiyanke muy axlu sunna, ñoom ñëpp kenn amul droit di saaga. Ku fi saaga boo teylewee yaa teylee sa bopp. Bu kenn ñëw sama kër saaga kilifa jaamur, moo xam yaa saaga kilifa axlu sunna wala nga saaga ñeneen, bu ñu ci tegee loxo mu ne moom responsabilité am nekku ci. Nabi kaddu jooju chaque jour dañ ko war a bind fii ñëpp di ko gis. Li tax loolu mooy ndax dafa am ñoo xamante dañoo jàpp ni saaga bi ci ñun dong la valable. Déedéet, ku fi saaga kilifa jaamur bu ñu la porte plainte dañ lay jàpp, ndax dëkk droit lañ nekk. Li lay woon Sénégal dëkk droit la nag, ak a nekk xam jàpp nañ fi kilifa axlu sunna, Waaye tam jàpp nañ fi ay kilifa waa tasawuf, tëj leen ci biir kaso bi. Ku fi def loo warul def, kenn amu ci garantie ci kanamu loi. Loolu mooy dëgg tamit. Loolu tamit fa ñu koy boole, ñu koy xam. Amul kenn ku ànd ci saaga yi. Loolu mooy dëgg. Parce que nit ki luñ ko yeree, loolu lay gàddu indi ko ci penc bi. Débat xam-xam la. Ñun suñu mbokk, ñun ñoo ko wax. Baynana wa baynakum adillatu wal kutub. Ku ko am ñëwal, ku ko amul na nga bàyyi saaga yi. Moo xam ñii saaga Seexuna docteur, moo xam ñii saaga ñeneen. Saaga kenn mënu koo rafetlu. Kaddu ji nga xamante buggoo kenn teg ko sa kilifa, waroo ko jël jëmale ko ci kilifa jàmbur. Mais nag dina lislaam moo demee noonu. Dina lislaam, yaakaar naa alquran sax Yàlla mu ngi fay nettali ak saxaaba yi: am xasibtu am tadxulu jannata wa lamma yatikum masalu allazina xalu min qablikum fa mazaku ba'sa wa dara wa zulzilu hatta yaqula rasul walladina amanu maa mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Ñu loolu lañ gëm. Ku nekk am nga droit gëm sa pas-pas. Mais tey bu fekkee da nga nekk ci réew joo xamante ne tey boo ne ni loolu buñ la laajee lan nga gëm, boo ne ne alquran ak sunna kese laay topp, ñu jël kaddu teg ko sa kaw wala ñu am bële bët bi ñu lay xoolee, problème dina commencé am. Parce que nan ku nekk am nga droit topp li nga gëm. Ku nekk comme negam, ku nekk ak sa biir bàmmeel la, yaa mën a xool li dal sa xel nga def ko. Te ahlu sunna wal jamaa muy képp ku jàpp ni mën ngaa jël dara jëmale ko seen kaw ba nga jàpp ni seen daawo bi day arrêté, dangaa des a comprendre diina l'islam nan la duggee ci àdduna bi ak nan la téwee mag otage. Ismaïla Diallo, déglul.
Doomu Ismaïla Diallo Nekk fii di expliquer rek.
Waaw, déglul ma ñëw. Déglul.
Yow da ngay jaxase rek.
Déglul ma ñëw.
Da ngay wax rek, yow da ngay wax rek. Li ngay wax nii demal wax sa mbokk yi.
Nabi xanaa nekkoo fi.
Sa mbokk yi nga war dem wax li ngay wax fii, da nga koy wax sa mbokk yi.
Nabi xanaa nekkoo Nabi
Am na si yoo xam ni du yoon.
Nabi déglul.
Yow da ngay wax rek, Da ngay wax fii lu rafet.
Nabi kay Ismaïla Diallo, déglul.
Boo demee fee doo wax dara.
Ismaïla, doo déglu Ismaïla. Déglu su paree après nga jël kàddu yow tamit.
Da ngay dem nga wax ko foofu nag sa waay. Ah non, non, yéen li ngeen di def, yéen li ngeen di def nii dafa jaarul yoon.
Nañuy déglante waaye nañuy déglante.
Waaw, li ngeen di def nii dafa jaarul yoon, billaahi dafa jaarul yoon. Yow da ngay dem li ngay wax nii demal wax ko sa alpha ba ak sa mbokk yi, ndax yéen yéenay tooñ.
Waaye déglul. Yow déglul. Yow déglul.
Sànq nga fi yéeg di di wax docteur Lo, docteur Lo, docteur Lo.
Yow li nga waxee sa ñi xam ñoom ne ab saagakat nga.
Gars yi di taf Serigne Touba, ñii di taf Serigne Touba.
Xam nga tey li nga bind sa profil bi Yow dafa
Doomu Ismaïla day taf Serigne Touba suba ba jant so.
Nabi, man maa ngi wàcc waay kii nii kii bëgguma déglu.
Dem fa da nga fay dem nga wax ko loolu. Nga nekk fii di expliquer rek.
Non, déglul. Da nga déglu.
Non, déglul, yow yaa war déglu. Yow sànq ba léegi yaa ngi wax.
Déglul.
Ismaïla, Ismaïla, nga baal ma Ismaïla.
Yéeg nga fi ñaari yoon. Bu nabi ñëwee rek nga commencé di neexal.
Ismaïla, baal ma. Ismaïla, baal ma.
Bu nabi demee nga nekk fii di wax lu la neex quoi.
Ismaïla, Ismaïla. Ismaïla.
Non, non, ak yow moomu tamit, ak yow moomu, ak yow moomu tamit, bu nabi ñëwee da ngeen di rafetal.
Ismaïla, nabi mi ngi nii nabi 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 musuma ko gis mu saaga te sufiyanke la mais am na ñoo xam ne duñuy saaga maanaam bul wax kenn lu muy def ñun loolu ñuy def.
Bu nabi demee bu nabi demee ngeen nekk fii di expliquer quoi. Fii kenn saaga wu fi, fii kenn saaga wu fi.
Xaaral, dafa naan dama ni la nabi musuma gis mu saaga.
Yéen li ngeen di def moo yées saaga.
Man de musuma gis, wax dëgg Yàlla musuma gis.
Kenn du leen saaga, mais li ngeen di def moo yées saaga.
Serigne Saliou alxuraan musuma gis mu saaga.
Da ngeen di respect Serigne Touba, ngeen bàyyi Serigne Touba mi ngeen di taf.
Dégg nga, musuma gis.
Da ngeen di taf Serigne Touba suba ba jant so.
Cheikh Baye musuma gis mu saaga te ay sufiyanke noonu mais est ce que ñoom saagunu ñee suñu saaga du neex ñu moom ñoom duñuy saaga.
Doomu Ismaïla Diallo mi ngi fii Espagne gi la nekk, day taf Serigne Touba suba ba jant so.
Non, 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 bul waxee noonu, bul waxee noonu.
Yow yow soppee docteur, demal nga wax doomu Ismaïla Diallo mu teppi photo Serigne Touba yi muy taf suba ba jant so di ko wax.
Yow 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 yaa war a am yar.
Déedéet, man loolu man loolu wax dëgg Yàlla man man
Fii ngeen di ñëw di leem-leemi quoi.
Yaa war a am yar
man moom pare na mënu ma fa yegg sax musuma fa yegg ba kay ba kay wax dara quoi.
Fii ngeen di ñëw di leem-leemi di wax rek. Nit day am fulla. Yéen amu leen benn fulla.
En tout cas daal man continué ma kiy saaga.
Yow we yow wees, yow yaa yées ñëpp, yow yaa yées ñëpp.
Salaamaaleykum wa rahmatulah. Nañ ko bàyyi moom mu wax quoi. Comme dinaa ma bëggul dugg.
Yow da ngay wax rek. Waaw, doomu Ismaïla Diallo day taf Serigne Touba.
Comme dinaa bëggul dugg daal, nañ ko bàyyi moom mu wax.
Yéen amu leen respect si Serigne Touba. Bu ñu waxee docteur Lo, ku nekk ñëw di wax naan docteur Lo, docteur Lo. Waaye Serigne Touba day moromu docteur Lo. Serigne Touba ngeen di jox cër, da ngeen di jox Serigne Touba cër.
Salaamaaleykum.
Waaw, da ngeen di jox Serigne Touba cër.
Ismaïla Diallo, salaamaaleykum.
Yéen nag da ngeen di laam-laami di wax rek. Ak yow soppay docteur, yow yaa yées ñëpp. Yow tamit bu nabi ñëwee ngay neexal. Waaw, da ngeen di am cër sawaay omre.
Yow de yéesoo ñëpp, yow de saa yi da ngaa gën a soof ñëpp yow.
Salaamaaleykum. Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Soppe docteur ñu ngi lay ziara.
Yow moom Amoo benn respect yow.
Di ziare Ismaïla Diallo, di ziare gars yi nekk si biir groupe bi yëpp.
Waaw, amoo respect.
Voilà, comme ni ko Nabi waxee rek, xam nga tey ñun ñëpp si diine islam lañ nekk. Dëgg la, malgré nit buñ tooñee sa kilifa am nga droit nga jox nga défendre, waaye nag xeex lu mu métti métti, il faut mu am bis yoo xamante ni ak guddi yoo xamante ni si toog waxtaan ak lay mujjee. Parce que boo xoolee islam bi muy commencé bees, jullit ñi jàkkaarloo na ak xeeféer yi, xeex xeex yi métti ba jëlante bakkan am fi. Mais tere ut am na jamono boo xamante ni am na lu ñu tuddee sulhul Xudaybiya, mooy ñu signé benn accord boo xamante ni daneen ba dañuy arrêté xeex bi, ñu nekk ci jàmm, di dund ci jàmm, di demlante. Malgré accord boobu noonu, xeeféer demoon nañ ba ci kanam ñu trahir ko, waaye terew islam moom oote woon na jàmm.
Kon lu ma mën a wax mooy ñun ñëpp ay Sénégalais leen, nous sommes tous des Sénégalais. Ak lu mën a xew, yonent Yàlla Muhammad mooy suñu yonent, moom la Yàlla yónni si ñun. Alquran moom mooy suñu téere. Te Yàlla daf ñu wax ne innamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna aqwaykum wa taqullaha laalakum turhamun. Jullit ñëpp ay mbokk leen, kon di ngeen yéwénal diggante mbokk gi te ngeen ragal Yàlla, amoon na boo da ngeen si amee texe. Man gëm naa ne Ismaïla Diallo maanaam dafay xënc Yàlla, gis ne sëriñ yoonu Sëriñ Tuubaa la ko mën a amee, mu jaaree ko noonu. Man gëm naa ne soppee docteur Lo day xëncu Yàlla, gis ne si yoonu docteur Ahmed Lo la ko mën a jaaree, mu amee ko foofu noonu. Malgré nag léeg-léeg gis-gis yi dina ute, loolu mooy waral ne li coow li am. Am na si ñoo xamante ni nag moom xamante leen si boole, mais dama jàpp ne am na ñoo xamante ni ñàkk xam la. Léegi nag des fois day baax lool suñuy waxtaan ñu bañ di généraliser, parce que ki nga xamante ni maanaam dafa ñàkkeer ba xam ne moom dafa ñàkkeer, ñun kooku taxaw ñuy wax. Ki ñu taxaw wax mooy koo xamante ni Yàlla lay ut, peut-être léeg-léeg mu juum ci utin ba wala mu jaaree ko ci yoon boo xamante ni c'est pas bon. Kon kooku noonu laajut xas, laajut saaga, laajut ñu jàppale ko, mais dafa laaj ñu waxtaan ak moom. Te man gëm naa ne suñu waxtaanee ñunu leen suñu biir fii nii danañ déggante, parce que fi ñu jëm kenn la, mooy si jëmi Yàlla ji. Fi ñu ut lenn la, mooy Alquran ak sunna. Comme nabi moom wax na loolu, man jàpp naa ne Ismaïla Diallo ñu ñëpp ne rafetal rek. Léegi yow même boo gisoon sax koo xam ne dafay dem si panel di saaga Cheikh Ahmadou Bamba, wala muy saaga Seydi El Hadj Malick Sy, wala muy saaga Baye Niass, waaye tey bu ñëwee oote jàmm, indi maanaam loo xamante ni dafay yëwnal diggante mbokk yi si biir islam gi, yow fàtteel lu démb la nga may ko ngànt, jàppal ko maanaam jàppee ko waxu tayam bi ba ngay gisee leneen. Comme ñoom tey wax dëgg Yàlla li ma gis fi mooy ku nekk yaa ngi oote pour ñu ñëw si benn terrain, maanaam benn terrain boo xamante ni ñëpp dañ si dëppoo nekk si jàmm. Ni ñu continuer débat bi si noonu, parce que peut-être maanaam mën na jur dara, mën na jur dara, maanaam mën na jur dara, maanaam mën na indi jàmmoo te mën na indi ñoo xamante ni peut-être jëloon leen yoon boo xamante ni jàppoon na ne yoon boobu la, alors que du loolu, ñu retourné. Kon jàmm la ñu oote, nañuy waxtaan rek si dal, incha Allah Yàlla dina defar lépp. Loolu laa si bëggoon a ajouté. Maa ngi jégalu ñëpp nag si kàddu yi.
Am na solo, macha Allah. Ah waa, ñëwal sax.
Jër, waaw, man dañoo bokk ci kii bi. Waaw, léegi affaire bi moom, wax dëgg Yàlla, nabi ñun ñu ngi lay sant ci kàddu yi. Waaw, rafet na trop. Di wax gars yi ñu bàyyi ci xel bu baax, parce que fii am na ñoo xam ne dañu ñëw fii di ruube. Ñun xamee nañ gars yi yëpp. Am na ñoo xam ne dañu ñëw fii di ruube pour bëgg rek ñu wax loo xamante ni nii erreur lay doon wala yooyu. Kon loolu nañ si bàyyi xel bu baax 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 baax. Loolu nag sama mbokk Sufyaan yi laa koy gën a conseillé pour ñu gën a bàyyiwaat xel bu baax a baax. Léegi nag soppee docteur Lo mii ak was mi nga xam ne ñëw nañ fi léegi, ñoom laay lancé benn message rek. Bu ko defee ngeen jàllale ko ci seen panel yi, parce que yéen da ngeen a ñëw fii léegi ne da ngeen a bëgg ñun ñu bàyyi saaga yi ak kii yi. Léegi damaa bëgg yéen su ngeen demee ci seen panel yi ngeen wax comme ni ngeen ko fi waxee fii ci suñ panel ñun, ngeen waxe ko fa noonu. Bu ko defee fii ak 5 mois wala fii ak un an ñu xool, parce que groupe fii nii am na luy tolloog 100 nit ñoo xamante ni ñu ngi toog di ñu déglu. Fii ak un an ñu xool ban panel moo fi njëkk a taxaw wax loo xamante ni war na ko wax, wala mu saaga wala mu taf benn kilifa jàmbur. Loolu rek laa am si lu ma ci wax. Waaw, loolu sax su fekkente ni am na ñu dawal un an boo xamante ni nii, parce que fii moom mosu leen a gis kenn taxaw fi manque fi de respect kenn. Mais loolu damaa bëgg nga boo demee ci seen panel yi nga jàllale ko foofu comme ni nga ko jàllalee fii, nga jàllale ko foofu. Su fekkee nag mënoo ko, soo ñëwatee fii moom loo jooju wax jëru nga ko fi wax. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, am na solo, macha Allah. Maa ngi leen di ziar baax, soppe docteur, maa ngi lay ziar baax a baax, di ziar gars yi.
Waaw, maa ngi delloo ziar, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Léegi nag tëjal sa micro bal ngaa ñëwaat nag, gaa yëpp dina ñëw subaa léegi wax nga 15 yoon. Maa ngi ziar gaa yëpp, di rafetlu kàddu yi. Nabi moom daa wax a wax ba tas, wallahi wax na ba tas. Moom li ko war lépp def na ko de. Ñun kay ñoo nekkut ci li ñu war, waaye moom ci li ko war dong la nekk. Ndax chaque jour mi ngi wax gaa yi ne fii nekkuñ fi pour foo ak taasante ki xuloo, loolu indiwu fi kenn. Dañoo ñëw ngir jariñu ak yee ñi nga xamante ni dañoo réer ak ñi nga xamante ni dañ leen a fëkkoon ci naka sa dul noonu ñu yeewu. Loolu daanaka boo xoolee moo waral jotaay bi. Dañuy xëy chaque jour suba ba ngoon jot, borom xam-xam yi ñëw di ñu jox xam-xam bu leer nañ, ñun ñuy koy jël di ko jariñoo. Léeg-léeg nag ñoom ñii ñu dugg fi naan dañuy jéem a nasiha, waaye man damaa gis ne maanaam Saaru soppee docteur gi ak ñi fi fekkoon ci ak ñi fi nekkoon ci suba, ñoom na ma Yàlla baal, ni ma ko mën a waxee mooy mi ngi mel ni ku jaaxaan ba pare di tuur ndox rek sa kaw dong lay jëm. Parce que yow mënoo wax ne yow fee nga bokk, ñii fii lañ bokk. Dèjà ñoom dañoo séparé jullit yi ñaari xaaj suñu diggante ak ñoom. Pour ñoom, ñoom ñooy jullit yu baax yi, ñun ñooy jullit yu bon. Parce que moom sax nee na jàppee nañu ay jullit, tane na ay morom. Am na ñoo xam ne ñoom ay yéefar la ñu jàppee. Booy bi fi nekkoon ci suba, xam nga li mu wax: suñu waa kër ñëpp ay murid lañ, ndeyam ak baayam ak ñëpp ay murid lañ, waaye moom moo ci bokk feneen. Nii la ko waxee de. Ba pare jël ñu féetale ñu ay bokkaalekat ak ay nangam. Léegi nag moom loolu bu ci xalaatee rek war naa xalaat moom ndeyam ak baayam moom bu faatoo fan lañ jëm. Beneen bi ci topp, kooku maanaam li ko gënoon a njëkk a war mooy maanaam daxaw bi da ko waroon commencé seen kër ci yaayam ak baayam. Il est que mu ñëw ci groupe WhatsApp bi naan da ko fiy jàllale du safe. Gis nga soppee docteur, sa discours yi bari na trop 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 trop, waaye da ngaa waroon di dem ci sa gaay yi ngay wax ak ñoom na leen maanaam ñun ak ñoom ay saaga dañoo boolewut. Wallahi bu doon saaga rek ñoo leen dàq saaga. Suñu kilifa yi lañ war a bàyyi pas-pas ñoom suñu pas-pas yi ñuy yéeg moom la ñu war a bàyyi. Gis nga bu dee ay saaga rek ñoo leen gën a ñaaw làmmiñ 100 000 yoon, mais duñ ci dem ak ñoom. Man saaga boolewuma ak ñoom de. Man buñ ma doon saaga du ma naqari, mais suñu kilifa yi ñuy jàpp di ŋàññi, man loolu mooy sama problème ak ñoom. Yow boo fekkee doomu alfa xawma doomu imam taf kilifa jàmbur naan ko nangam, yéegal nga ne ko diw bàyyi leen kilifa jàmbur yi tey wax ci xam-xam. Loolu mooy problème bi. Bis buñ bàyyi woon kilifa jàmbur yi tey wax ci xam-xam, wallahi coow du am. Nañ bàyyi kilifa yi. Man saaga boolewuma ak benn wahabis, loolu moom na leer. Amul benn wahabis buy saaga saaga di ma booleeg moom. Kilifa yi ñuy tudd man moo ma booleeg ñoom. Nañ bàyyi kilifa yi sëñ bi. Ñoom ki ñuy wax ne mooy seen kilifa mi ngi nii di dund, ñun ñëpp ñi ngi teg bët ci moom. Benn téere la bind ba mu juddoo ba léegi, téere ba junniy njumte gaa yi génneel nañ ko ci. Lu tax ñoom duñ jàngale seen téere bi? Lan moo tax seen téere biñ bind duñ ko jàngale? Nanguwuñ ko jàngale. Téere Sëñ Tuubaa yi foo dem ci daara yi ñu ngi koy jàngale. Téere Alaaj Maalik foo dem ci daara yi ñu ngi koy jàngale. Waaye taqdis mii gisaguma ko koy jàngale. Ñoom sax boo leen ci wooyee débat duñ dem. Sobee docteur mii Nasru Minallaay woo na ko ci mu indi fi coow lu rëy sànq ci live bi, ñun ñëpp teg nañ suñ bët. Mu wax wax mu ne ko doo ci wax, bëgg di ñu indil yenn façon discours yoo xam ne ñun xajul sax ci suñ bopp. Keneen ki ci des ñu laaj ko faratay julli muy xuloo. Sëñ bi tamit nag yéen mën leen gis nga xam nga lan moo njëkk ñàkk a nekk xel mu matadi. Li njëkk a ñàkk a nekk matadi mooy yow maanaam bu ñu waxee nga ne sunna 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 sunna, te buñ la wooyee ci farata nga mer. Farata mooy jiitu sunna soog a tege sëñ bi. Il faut ñu bàyyi caaxaan yi. Chaque jour farata farata sunna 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 sunna, te buñ ne laa farata nga mer, faratay julli nga mer, sunnay julli nga mer, faratay aj màkk nga mer. Temps bi ngeen di def di ko jàng ay hadis ñëw fii naa ñu nangam nangam, wallahi bu ngeen ko defoon ci seen farata yii kenn waxatu ko. Was moom foo waxee mu dagg aayab Alxuraan, te aay bu mu dagg yàqu ko. Alxuraan ji moom ñeme na ko trop moom mi ngi ñun ñi nga xam ne suñ borom dimbale nañ sax bañ wattu Alxuraan bind kaamil sax, wallahi ni mu ñemee Alxuraan ñeme wuñ ko, ñemewu ko, ñemewu moom ni ñemee Alxuraan ñun ñeme wuñ ko. Man de Yàlla seede ne wallahi mosuma ko wax sax ci groupe bi. 2007 laa bind sama première kaamil, 2009 laa bind sama deuxième kaamil, mais was moo ma gën a ñeme Alxuraan. Foo waxee mu dagg ayib Alxuraan, te moo dàq yàq Alxuraan ci àdduna. Waaleykum salaam. Sarve non moo dàq yàq Alxuraan ci àdduna. Sëñ bi nañ bàyyi caaxaan yi. Xam-xamu Google du xam-xam. Man su ma gisee borom xam-xam yi nekk fii, wallahi yéene ji may am mooy nekk ci suuf di tapate rek, parce que loolu ab liggéey la ci man. Loolu Sëñ Tuubaa moo ko def ci man, ab yar la. Moo ne woon boo fekkee borom xam-xam maanaam dee ko liggéeyal ak di ko jox li nga yor ngir jëmmi Yàlla ja nekk ca moom. Te man noonu lay doxee, war su xiyaaral ulama wa saalihiina waqdimum lillahi. Man feek borom xam-xam yaa ngi ci kaw, nangu damaa nekk ci suuf di tapate di def li ma war a def, parce que loolu ab yar bu sëriñ bi def ci man la. Il faut ñu bàyyi nappaate geeg caaxaan gi. Gars yi dara dara Yàlla nekkul ci ñoom, wallahi dara Yàlla nekkul ci ñoom. Chaque jour ñu nekk fii di wax, ñu leen gën a àgg fuuf ñoo fi nekk, mais duñ leen lijjanti. Mais ñun dañoo am ay kilifa ak ay jëwrin. Gis na ñoom yurofaat yi nga xamante ni bokk nañ ci dongay Sëriñ Tuubaa yi gën a ndaw, ñun moom ñooy taalibe yi nga xam ne ci yelwaan lañ toll. Waaye ñoom li feek ñoom ñu ngi ci kaw, ñun dañuy wàcce suñu bopp nekk ci suuf di tàppate, te xam ne ñun loolu lañ war a def, parce que ñoom am nañ fuñ ñuy teg, fuñ leen xoolee ñoom. Boo waxee rek ñu ñëw naan ya nangam ak nangam. Ku ci am leçon boo jox Baye Fall yi nag, da ngay dem ba Mbàkke wala ba nga dem ba Touba nga wax ko Baye Fall. Da ngeen fii du groupe bu wax sa xalaat benn ci soppee docteur nag, fii du pour wax sa xalaat. Maa ngi jégalu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bàyyi leen ma këf rek. Seydi Ousmane bëgg laax, nuyu naa la, nuyu nabi, nuyu mboolem jaamu Yàlla yi, ñoom sopp nabi, ñoom Ismaïla Diallo mi ñu bind fii ak ñoom Basiru ak numéro di leen nuyu. Was sànq waxoon naa la wàccal ma jël sa place nga bañ. Was yow di leen ndokkeel bu baax, di leen jaajëfal nag, di wax ne dafay baax. Xam nga yet bu dóoree ñëpp a ci war a yeddu, ku nekk danga ciy jàngatee, mooy sa noon bi ak kurul sa noon bi yépp, ndax xel loolu lay jëriñ, mooy xalaat. Aka bëgg micro, aka bañ. Heureusement da ngaa juum sax ne aka bañ micro. Jégal naa la Abu Fatima. Nabi, gis nga fi nga waxee noonu, foofu rek laa bëgg jël. Da nga ne ñoom seen téere bi duñ ko mës a jàngale. Xam nga lu tax duñ ko jàngale? Xam nga seen téere bi dafa bokk ci injure, dafa bokk ci saaga, taqdis dafa bokk ci saaga. Gis nga boo leen liiree code pénalu Sénégal ci saaga, dafa ne au Sénégal l'insulte, injure publique est une infraction pénale définie comme toute expression ou outrage ou terme de mépris, les sanctions variant pouvant aller de l'amende à des peines d'emprisonnement, notamment si l'injure est publique. Léegi du loolu laa ci soxla. Li ma ci soxla mooy boo liiree ci code pénal bi, dafa ne l'insulte en ligne, saaga ci lu iñ ci yoon comme lii, les injures via les réseaux sociaux, mooy comme ñun ci li ñuy nekk nii, ou internet, sont sanctionnés notamment. Lépp dañ koy tere si elles sont discriminatoires, c'est le français de Baye Mbeng. Racisme, fekk day laaj affaire racisme, dañ koy tere, wala religion, muy laal religion. Léegi nag ñu ne lan mooy injure? Ñu ne définition: l'injure est une parole, un écrit, mooy nga wax ko ñëpp dégg, wala mu doon lu ñu bind. Taqdis dañ ko bind. Ou une expression visant à blesser ou offenser sans impute de fait précis. Te ku dem ci taqdis page 23, loolu ngay fekk waa ji bindal ñu. Wa qultu mimma la shakka, maa ngi wax ci loo xam ne amul benn sikk. Ñu ne ko waaw. Mu ne mbooleem Cheikh Umar al Fuutiyu Taal, maam borom Tuuba, Seydi Alaaji Malik, maam Baay Ñas, Cheikh Ahmed Dem Sokone, continuel, continuel, bul bàyyi de. Ñu ne ko loo wax ci ñii? Mu ne ñii xamuñu sharia. Loolu du injure? Injure la. Fala yam? Mu ne déedéet, yamu fa. Xamuñu xawaayid yi, xamuñu ko. Fala yam? Mu ne xamuñu xuduud yi, fii lañu war a yam, xamuñu ko. Mu ne loolu moo leen yóbbee ci caaxaan yi ñu nekkee. Nii la ko bindee. Gis nga lii bu continuer la ma dégg benn borom xam-xam wax démb ci xutbaam, mu ne damaa dégg dañoo jàpp ay ñaari nit. Mu ne ah, dëgg la, duñ ko xeebal état, waaye yéex nañ ko def, waaye li ñu war a jël seen ponkal mi. Lii la bind Taqdis, ñun sosaluñ ko de. Ku mu neex demal Taqdis juzu saani page 23. Ñun li ñuy wax ni lu leer la, sosaluñu kenn, sosaluñu maa Demba, sosaluñu maa Samba. Te loolu nag képp ku dem ci Taqdis di nga ko fa fekk. Moo waral loolu dafa bokk ci injure, bokk na ci loo xam ne suñ ko waxee dëggantaan diine bi nga jam. Xam nga nit mën nga ñëw rek nga taf magu jàmbur, nga di ko fenloo ci ay waxam, fekk yaa déggul. Te yow ci loolu nga koy fenloo, dangay amul sa déggin, te wax ja dafa leer, nga bañal ko ko. Yaa ngi dégg li may wax nii? Mu ngi nii de. Xam ngeen ne caméra bi moom dina ci am wàll moom. Xaar leen rek, ñu sosaluñu kenn. Mu ngi nii, mu ngi nii, page 23, 23 baa ngi nii, page 23. Xaw ma ndax leer na fi. Page 23, xaar ma gën ko yaatal, portable bee xaw a ndaw.
Indil tur yi, indil tur yi, indil tur yi nga fi tur yi yëpp, indi ko. Wax lu docteur wax nga ne moo ko indi ko, indi ko.
Page 23.
Indi ko.
Déglul.
Indi ko.
Soppay kii, xaaral.
Rek indi tur yi. Tur yi laa Tur yi.
Page 23. Page baa ngi nii. Page baa ngi nii.
Indil tur yi na nga ko limee, indi ko. Indi ko na nga ko limee, incha Allah.
Waaye yow doo Dal sëriñ bi, yow doo dal.
Waaw, da nga koy indi nag, da nga koy indi, ndax bu fi toog di yàq der jàmm ci lu dul dëgg.
Waaw looy mer? Xaaral. Sëriñ bi, kon looy mer? Te ngaa def nànk, dalal waay yow tamit waay. Da ngay dal waay, dalal waay yow. Yaa quoi? Xanaa ndekkee go boo ndekkul Ousmane Fall mën na laa jox palaatu laax. Dafal nànk waay yow. Page 23 mu ngi nii. Lii taqdis la. Mu ne mbind mi xam naa nabi dafa jàpp bu doon loolu da koy yóbbu grand écran, nga xam ne ñun luñ la wax sosuñu ci. Ultu ma ne kan loo mooy wax loo inna mimma la shakka fiihi anna jahla bi shariati wa qawaidiha wa xududiha huwa alladi adda bi haulaai ila misli hazihi al ublaati, moo leen yóbbu ci yiile caaxaan. Nga ne ma tur yi nga bëgg tur, kaay ma andi la tur yi. Xolal, déglul fii bu baax. Mu yëbb ci mu ne fa inna haadihi l ayaati, mu ne yiile fet yi fet, ñu ne ko waaw, mu ne wal mawalid ak gàmmu yi, wal ijtimaaati ak daje yi ñuy daje ñan suufiyati, daf ko mentionné taarifal ko. Gis nga ijtimaati suufiyati, mbooleem daje suufiyanke yi. Xanaa loolu léegi jaratul nga may wax andil turu diw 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 wala tur nga soxla. Kaay ma andil la tur, demal page 21. Yow kii kan la? Suyuti. Yaa ngi Suyuti Tur la.
Moom day noppi mu wàcc.
Déglu ma, defal nànk rek, déglul yow, del ne dalal rek, nga may waxu tur. Tur yaa ngi nii, nga may ay tur. Yow doo dal rek, nga may ay waxu tur. Ñun dinañu sox, ñun dañuy dox ci yooyu, ñun dox ñu ci yooyu, ñun duñ tuumal kenn, ñun kenn duñ ko tuumal. Kii kan la? Wa taxaddasa al fuutiyu, du Cheikh Umar al Fuuti taxa. Wa taxaddasa al Fuutiyu, kii du Cheikh Umar al Fuuti, an Cheikh Tidiane, kii du Cheikh Tidiane, du turam mentionné wu ko ak yeneen yeneen. Boo ko toppee, boo waxee Cheikh Tidiane bàyyeetoo Baye Niass, soo waxee Cheikh Tidiane bàyyeetoo Cheikh Omar al Fouti, soo waxee Cheikh Tidiane bàyyeetoo Alaaji Malick Sy, soo waxee Cheikh Tidiane bàyyeetoo Cheikh Ahmed Dem Sokone. Kon boole nga leen ci ba nga nee suufi yetu nag, ñëpp ngeen wax caaxaan yi foofu la tàmbalee, injure yi foofu la tàmbalee. Ñun li ñuy wax nii du benn ay sos, dëggantaan la. Seen waa ji moo ko bind. Buñ ko waxee rek ngeen bëgg di mer di xotteeku comme ça la.
Léegi Baye Mbaye, Baye Mbaye, Baye Mbaye, maa ngi lay maa ngi déglu. Comme da ngaa wax moom mu weddi ko, léegi indil nga ko mu gisal boppam. Léegi ni ñu ko xotee, soppe ibbi sa micro. Li nga gis nii doy na la wala doy la? Balaa Baye Mbaye di ko aji, ibbi sa micro soppe, yow la ñuy xaar.
Kii dafa xam lu mu nekkee. Baye Meng bi, Baye Meng bi saa nekk di
Wuy ma, Baye Mbaye.
Toog laa nekkee mu
Ay dof rek lay wax. Lu mu wax nii saa yi ma ni hey, nit soo koy waxal da ngay ne ay preuve constant yi xam ne lii nga koy waxal lu am la.
soppe soppe Lan la li mu indi lan la?
Waaye saa yi lii leeru fen, lii leeru fen moom mooy déglu ma ko sax, xool ma ko sax, day kàcc.
Ah, xoola ko kon yow.
Baat dëgg, may ma tuuti ma ñëw.
lii may wane sa naafeq.
Baat dëgg, may ma tuuti ma ñëw. Baat dëgg, may ma tuuti ma ñëw. Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp. Nabi yow bi taal live, maa ngi lay ziar. Ousmane Fall, mbokk yi nga xamee ne ñu ngi ci diine l'islam, ñoom ñoom maa ngi leen nuyu di leen ziar. Baye Mbengue, maa ngi lay nuyu di la ziar, sama sëriñ bi. Am naa après naa la woo sax ndax am na lu ma la soxla, incha Allah. Ñi ci suuf tamit maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Léegi man li ma bëggoon a laajte, ginnaaw Baye Mbengue moom mi ngi tax dis soppee docteur Lo, yaa ngi tax dis wala yoruloo ko? Soppee docteur Lo, yaa ngi tax dis wala yoruloo ko? Soppee docteur Lo, yaa ngi tax dis wala yoruloo ko? Ok, ñafa sa ndey ci suuf ba après nga yor tax dis nga doog a yéeg. Baye Mbengue, continuer.
Na man kay loolu laa ci bëggoon wane ne état bi loolu la ci wax. Di wax ne kon injure buñ ko
Réew xam nga dañuy, xam nga ñi dañoo réew, dafa am loo xamee ne jarul moral. Ki yore nangam moo ci mën a débat. Téere bi yéen bindu leen ko. Dégg naa ku mel ni sang néew xaw ma di wër di fen naan woo nañ diw, woo nañ diw, dañuy ñëw këram. Téere bi docteur Lo moo ko bind. Bañ ko woowee télé dafa daw. Boobu ba léegi 99 ba léegi ñu bëri ci waxaabe yi nii kenn juddoogu ci. Bindu leen téere bëggu koo layal, joxe interprétation. Bu ñu waxee ngeen naan nangam sangam ngeen waa interprétation te borom mi ngi dund. Keroog bi ma woowee li ma ko wax, docteur Lo kër mi ngi Almadi 2, sama kër mi ngi Kounoune. Almadi 2 ak Cité Sir daanaka benn la. Na ñëw ñu rejoindre ma dem toog ak moom.
Mu ne ma am na ay taalibeem, ay doctorat, ay nangam, ay sangam lañ toog ak moom. Ma ne ko interprétation lañ may jox, docteur laa bëgg a jàkkaar lool. Ne ko lii nga wax ci Baye Niass, lii nga fen ne Baye Niass moo ko wax, ne Baye Niass da daan ñaan Yàlla nekk yenent, da daan ñaan Yàlla nekk Yàlla, ana fan la ko waxee, ban téeréem, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Du ma toog ak kuy interpréter. Léegi nag ñoom bu fekkente ne ñi ciy wax ci TikTok bi, ku ci yore téere bi mën nga cee wax, ku ci yore téere bi mën nga cee wax. Ay doomu xaraam yoo xamee ne jànguñ jonguñ, wahaabi day dem ba am 40 ans. Yéen sunna da ngeen ko bëgg a def slogan, bidaa ci kaw, sunna ci suuf. Sunna da ngeen ko bëgg a def slogan, mais sunna ay texte la, maanaam noir sur blanc, alxuraan di ay texte noir sur blanc. Nit mënta ñàkk a jàng ba pare xam sunna. Yéen ngeen bëgg a ñàkk a jàng ba pare bëgg a jiite sunna. Bu leen ñu yeb waaye da ngeen a xamadi xamadi koo xamee ne ñun fi ñu teg suñ tànk duñ ko teggi. Soi-disant man fi ma teg sama tànk du ma ko teggi. Ay xale yu jàngul jonguñu ñëw di leen tardeel, di jël seen temps naan la kii li muy wax, te boo ko tegaloon bismillahi rahmaani rahim mënu koo liir. Docteur bi muy bind téeréem bi, bindu ko bindu caaxaan, daf ko bind jël arabe yi codé ko, nga xam ne du kum neex nga liir ko, foofu nga jàng yenn jàng yi ba toll ci benn mustawa bi mën koo liir. Léegi ñoom ñu ñëw docteur loo nit ñi ñett ñett bu ki nee na ñett duñ wax ñett, lu ñett wax dëgg la. Ñëpp mën nañoo boole di radd tey docteur loo bi. Yéen ngeen taxaw jàngu leen jongu leen, bu ñu leen ci tegalee faateel kitaab mun leen koo liir, ngeen bëgg a taxaw docteur loo nekk ci dëkk bi te état du Sénégal di envoyé di tere nuñ koy waxee, waxal nit lu mu waxul, xaw ma nan la ko tubaab di waxee, diffamé, diffamé. Ndax bu ma ne téere docteur Lo bi, docteur Lo daf cee saaga Baye Niass, docteur Lo ne saagawuma ci Baye Niass, bu ma diffamé da bu ma yóbboo tribunal dañ may tëj minimum minimum 6 mois, un an, mën na sax dem ba 10 ans, ak amende à partir de 500 000 ba jëm ay millions. Mais lu ko tee def.
Alla Sekk nelaw na.
Pow pow Ndene Njaay ma nga ca kaso ba.
Xam dooro saw si réew mi kay déglu leenoo.
Bi moo dàq, bi moo dàq, bi moo dàq pour ñaawal waxabis yi, bi moo dàq. Non, Waalo déedéet, Waalo non. Mohamed, on a rattrapé la plus voyou là. Il s'appelle Ismaïla Diallo ak Masek. Il insulte tout le monde, il a insulté Sëñ Touba, on l'a bien rattrapé.
Ah ouais?
Ouais. Mohamed dégg naa ma aawa yoonam newu ci.